Yéen ay gor ngeen, bi ngeen jàppee ba léegi bàyyiwu leen. Barki Seydina Mohamed.
Affaire juutal benn du ma leeral, il faut nga bàyyi tuuti mystère, nañu toog di imaginer maa Farba Ngom.
Ci ñoom, ndax yéen ba ngeen fi nekkee neexul woon ci ñoom. Yéen ba ngeen dëkk bi ne ba ngeen fi nekkee ci ñan la neex, yokk bor yi, sàcc, séddale ci yéen dala neexoon ak seeni xale jigéen ñi nga xamante ne bu teyee ngeen ni yéen a ngi Dubaay, bu subaa ngeen ni yéen a ngi Chine.
Mais déedéet, instant bi ñu toll nii ñu ngi tiré ci kaw El Malick côté bu ne. El Malick ñii bu leen déglu, bu leen faale. Léegi nag Bassirou Fofana mi ngeen ñëw di wax naan ay non nangam, c'est que c'est-à-dire dañ ko Scarface dina la ay non Bassirou Fofana nangam sax kum ci métti laa la wax li Bassirou Fofana def def ko, wala nga diviser les fausses nouvelles. Xool yéen journalisme, code de la presse, yéen instant bi toll divulgation de fausses nouvelles lan la ci loi wax ci seen code de presse la xaw ma code nañ koy waxee, lan la ci wax? Dem leen ngeen liiri ko, dem leen ngeen liiri. Tey instant bi toll nii yéen waa presse bu ngeen génnee information boo xam ne baaxul wala ngeen wax loo xam ne c'est pas tout fiable, yéen lan la code de la presse wax ci yéen? Saalum Saalum daal day taxaw saaga wala mu wax lu mu war ta wax. Léegi moom daal lañ ko mën nañ ko jàpp, procureur mën na autosaisir yóbbu ko. Tey instant bi toll ñu jàpp ko tëj ko. Léegi nag ki nga xam ne dafa sol benn costume bu rafet, nit ñëpp xam ko, mu sol ay verre intellectuel, moom am na droit toog ci télé wax lu ko neex te après dara du ko ci fekk. Loolu moo jeex Sénégal. Sénégal fii bàyyi kenn moomu ko. Képp ku fi def loo fi war a def dañ lay teg ci yoon.
Bi ngeen jàppee Ousmane Sonko ba léegi bàyyiwu leen. Lu ne wax nañ leen ko pour ngeen décourager, waaye du ngeen xaddi, du ngeen bàyyi, du ngeen tàyyi, du ngeen wax seeka c'est-à-dire nii la demee, nee la demee mukk ci àdduna. Yéen ay gor piir ngeen. Kuy wër gor su yemee ci yéen rek na jàpp, Yàlla xam na ko. Su demee feneen day sonal boppam, mais li nekk ci yéen gisuma ko fenn. Mamadou Ba, nuyu naa la, ziar naa la.
Ngeen ak ñan ngeen di xas? Les enfants bénis, les chouchous des patriotes, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamante ni fulla ak fayda bu duggee biir Afrique ñëpp jox ko cër siggi. Mu tax yéen ñi nga xamante ni yéen a jëloon réew mi sàcc wàcce sunu dayoo, ñooñu jël leen, respecté leen, jox leen cër ba jeexal ko. Gàcce du leen rey. Balaa ngeen di génn di réclamer xaalis, dal leen laaj 1000 milliards yi ngeen sàcc ci Covid bi. Yéen Sénégal day neex, sàcc 1000 milliards Covid ci kàcc neen, sàcc sëriñ si, raasaatu joueur yi, raasaatu waykat yi, raasaatu ñëpp, jël ko séddoo ko ci seen biir. Nit yu bon yu yées yi, yéen nit ñi faggatuñu seen dënn wax ngeen yéen yor seen làmmiñ di wax. Ñàkk jom weesuwul loolu.
Waaw, yéen ay gor piir ngeen, piir. Waaw, du ngeen ay tappalekat mukk ci àddina. Waaw.
Sénégal fii bàyyi kenn moomu ko. Képp ku fi def loo fi war a def dañ lay teg ci yoon. Ku métti nag instant mi toll ni nga xool sa gazu maam nga toog ci. Maa ko wax, respecté leen Sénégalais yi, ngeen bàyyi yee fitna. Am na information yoo xam ne duñ ko jàllale, am na information yoo xam ne war nga ko jàllale, mais manipulation ngeen gën a mën ka joxe ay information juste et vrai. Ay manipulation moom ngeen gën a mën ka joxe des informations justes et vraies. Yéenay joxe, les journalistes ñooy joxe benn information léegi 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 léegi, benn particulier boo xam ne du journaliste du dara, moom mooy jóge fële weddi leen ba mu set ne leen information bu baax baa ngi nii. Bu demee ba dëkk am loolu nga xam ne gàcce am na. Bés bu ñu demee ba toog ci dëkk boo xam ne journalistes yi ñoom ñoo war a informer nit ñi, mais bu ñuy informer nit ñi ñoom dañuy wax loo xam tey sax man maay jëlee information foo xam ne tey sax ci feneen la ñëw indi na leen information, lii du dëgg, lii mooy dëgg. Léegi bu ñu leen woowee nag ngeen dem war a dem wuy ji, ngeen ne non non, instant mi toll ni ay solidarité. Ñaata journaliste lañ fi la fi Macky Sall jàppoon? Est-ce que génn nañ ci benn yoon ngeen génn tey instant mi toll ne non, Pape Alé Niang journaliste d'investigation li mu wax ni tey instant lu am la, waruñ koo jàpp? Yéen ñi ñëpp kenn wax ko ci. Barki démb am na benn journaliste bu ñu jàppoon boo xam tey instant génn na temps yële, mais ba mu fi diffusé fausse nouvelle bi dañ ko yóbbu tëj ko, mu tëj, tëdd ko avec dignité nag, tëdd ko avec dignité. Léegi yéen nag, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moo am ci presse bi. Ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moo am ci presse bi. Ñii bu ñu defee ñun dañuy ànd ak ñoom, mais ñee bu ñu defee ñun waruñoo ànd ak ñoom. Même bu fekkee dañoo wax dëgg sax, ñu jàpp leen ci dëgg jooju noonu, ñun amuñ pour solidariser ak ñoom. Vous n'êtes pas solidaire, vous êtes solidaire qu'entre vous, seen biir rek ngeen être solidaire. Bu leen ñu taalal Sénégal ngir Yàlla ak yonent bi. Bu ngeen di jox information, jox leen information bu juste et vrai. Bu ngeen ko mënta joxe, ngeen tëj seen gémmiñ ñi, ngeen noppi. Bu ngeen ko mënta joxe, ngeen noppi. Xam ne ñun population sénégalaise bi soxlawuñ ci yéen yooyu noonu. Informer leen juste et vrai, après ñun, après li ci des on passe à autre chose.
Parce que man dafa am lu ma jaaxal tuuti, c'est que man réew mi dama ne est-ce que ñun dafa am ñaari Sénégal yu ñu nekk wala benn Sénégal kese la ñu nekk? Waaw, Sénégal bii ñu nekk nii, Sénégal bi ñu nekk dafa nekk ñaari Sénégal wala dafa nekk rek benn Sénégal?
Ci naqar moo leen nar a faat. Waaw, Abdou Mbaye Sonko, c'est pas les marabouts nag, c'est Dieu.
Ñu souffrir tuuti te namoon nañ ma, xam naa sama doom bàjjen, mais maa leen raw. Waaw, mais man dama mënul comprendre ak naka ngeen di ñëwee ci benn réew. Man balaa may ñëw ci waa APR, ay ñoom Madiambal Diagne, ay ñoom Tunkara, man dama bëggoon ñu wax tuuti ci suñu biir ki nekk ci suñu biir, ñu koy wax Cheikh Omar Diagne, parce que am na ay patriotes yu fi nekk yoo xamante ni dañ waaw Cheikh Omar Diagne lu ko mu ne dama ne. Fii laa waxoon ne am na fi ñoo xamante ni na ma Yàlla jégal, ay bukki yu sàngoo deru bëy lañ. Après ñu bari jóg, mais bàyyi leen bu nit ki waxee xelaatam ngeen di wax naan non kii. Xaaral ma gën leen a jege sax man, parce que tey démb waxoon naa ko Saloum, nee naa sama yaram dafa tàng jër. Démb wax naa ko. Yow naka ngay gisee visite bu mel nii ci nga gis Ousmane Sonko, nga gis ko li mu àndal, ñi mu àndal, fi mu jëm, lépp lu muy def génn wax, ñëpp gis ko, mu ànd ak ay ministre am, nga toog ci télé. Attention Saloum, ban télé la toog? Loolooy problème bi nag. 7TV ñan ñoo fa nekk? Ba pare ne Ousmane ne ñoom président yi muy dem ay tappalekat lañ. Kon moom ñi muy waxal ay tappale ci lan? Kan moo mës a xam Ousmane Sonko ci tappale ak ci caaxaan ci réew mi? Ba pare teg ci nga dem ci ñu invité la ci télé boo xamante ni ku bokk musuñu bëgg ku bokk Pastef, musuñu bëgg Ousmane Sonko. Xam ngeen kay fa la am na yu bari yoo xam ne doo ko fa la gaa yi nekk. Nga fay wax di wax waxu Ousmane Saloum. Bëgguma ñu yàgg ci parce que tey une heure de temps lañu am ferme man ak yow, parce que mooy loolu damay nekk ci day léegi ma tijji. Mais sëñ bi booy wax tappale, xanaa nga dem nga seeti keneen. Ousmane Sonko bi nga xam yow nga ko doon toog ci ay télé, ñëpp dina dégg, nga koy défendre di wax ne gisoo ci réew mi ku ko fi gën, nga ne kooku dafay tappale. Waxuñu la nga boole ci muy Bouba Diagne.
Pape Ndongo, déedéet, déedéet, juum nga de, juum nga, juum nga de. Yow yaa am fit, yow yaa am fit, yow yaa am fit, yow tudd Ousmane Sonko, mais moom tudd Ousmane Sonko de, parce que ñemewu koo tudd. Démb bi ñuy waxtaan lan lañ waxante?
Mais li mu bëggoon a wax, kan moo ko moom?
Dafa non, dafa ndànk, dafa songu ñaar, dafa songu ñaar ñoo xamante instant bi mën naa jàpp ne que carrément Messi la ak Cristiano Ronaldo dañuy xëccoo Ballon d'Or.
Xam nga loolu moom, xam nga lu ma ci gën a jaax, dafa dem même action yi waa APR di def.
Ami jaar nañ la.
Mooy ñaar ñi nga xamante ni ñoom la ñuy gën a tudd ci gouvernement bi mu soggu leen. Man moo ma jaaxal, Serigne Gueye Diop industrie.
Léegi man.
Saalum kooku nekk directeur Nestlé Afrique.
Pape Ndongo, Pape Ndongo, kaa ma laaj la benn affaire. Ñi mu songu ñooñu am nañu parcours, am nañu discours, wër nañu Afrique fépp, nekk jiite ay entité yu nganda nganda yoo xam ne buñ duggee seen palmarès danañ xam ne carrément ñi jiite nañ nangam. Mais moom mi xataraayu na ma ne benn diplôme bi ak lii la mës a jiite loo xam Sénégalais bi dinañ ko wax ne ko carrément ah ba nga ko yoree kat yaa ngi ci doon dox lu nice. Wax ma ko lan la. Képp kum naan tappalekat nga, yaa ko gën a baax parcours. Képp kum ne tappalekat la, yaa ko gën a baax jàng. Képp kum ne tappalekat nga, buñ xeetee ba ci biir, buñ seetee ba ci biir la nga def sa biir kër sax def ko biir këram.
Mabouba Diagne bi nga xam ne dafa wàññi salaire bi mu doon fayeeku ngir ñëw pour liggéey servir réewam.
Nga ne toppaat nga ne.
Neel dafa bàyyi salaire am. Neel dafa bàyyi salaire am. Un an mënoon na récolter des millions et des millions. Ay entreprise am yi doon créer tey mën na ci am ay milliards, danañ mën na ci def ay chiffre d'affaires yu milliards. Moom mu choisir, nee na mus ta xam Ousmane Sonko, mus ta dégg Ousmane Sonko. Jour bi ñu ko woowee ne ko mën ngaa ñëw pour liggéey Sénégal parce que dañ laa soxla, jour boobu la bàyyi li mu waroon def lépp, nee naa dem Sénégal. Kooku kan moo ko mën a gën a bëgg réew mi? Yow mii toog fii di mbel mbel, da nga ko gën a bëgg réew mi?
Déedéet.
Damay laaj Serigne Gueye Diop, Serigne Gueye Diop bi nga xam ne tey ba muy taxawal usine bi nga xam ne moom mooy defar ay batterie di ko tabaxawal fële Sandiara, est-ce que da ngeen koo xamoon yéen?
Déedéet.
Serigne Gueye Diop bi muy taxaw naan man nekk xale biir Sandiara, di doxee Sandiara ba Mbour, lycée Mbour, dem ba Diop di dem di jàngi, man ñaan naa Yàlla bés bu ma màggee fii nii dinaa fi def benn usine boo xam wala école boo xam wala lycée boo xam ne waa Sandiara dootuñ déplacé wu di dem ay Mbour di fa jàngi jee, mais biir Sandiara ñuy toog. Ba mu koy wax, est-ce que ñoom xamoon nañ ko?
Déedéet.
Pam Ndongo, gouvernement bi, lépp luñ leen mën a waxal, lépp luñ leen mën a waxal, ñi dénk li nga xam ne mooy ministère yi, ay boroomi xam-xam lañ, ay nit ñu bëgg Sénégal lañu.
Ba pare teg ci su ma ñi mu song sax, bu doon su ma Serigne Gueye Diop sax mën nañu wax ne amoon na pour, mais yow ay yow da ngay xool ñi nga xamante ni tey jii saalu ñoom la affaire yi ñooy ci la ñoom ci lay affaire yi war a bougé ci seen loxo, nga ne ay tappalekat lañ, amuñu compétence. Moo tax El Malick Ndiaye, El Hadj Malick, jërëjëf, yàlla na la Yàlla taxaw. Nee na leen Abbas Fall mii ñëw toog fii, dafa tudd ba pare ñëw fi, xam naa dafa bokkul ci tappalekat yi, parce que moom jolof jolof la, moom loo ko wax, moom loo wax jëmale.
Bul fàtte.
Dina la tontu.
Moom day tontu moom, waaye bul fàtte ne suñ gars yi dem dañ doon manifester, dégg nga.
Foofu laa bëgg ñu dem, foofu laa bëgg ñu dem, foofu laa bëgg ñu dem.
Non, xaaral, xaaral, xaaral ma génn fii ba pare.
Booy, xaaral, suñu woote woon ma manifester man ak yow, billaay wallaay taalaay, mbooloo mi day ëpp loolu.
Barke alxuraanu karim.
Mbooloo mi day ëpp loolu, man kese sans kenn waxu du ñu xoolal, du ñu laal ci turu Ousmane Sonko ci dara, mbooloo mi dafay ëpp loolu.
Waaw, est-ce que xam benn affaire? Est-ce que xam nga ne policiers yi ñoo ëpp manifestants yi, policiers yi loolu ñoo ëpp manifestants yi.
Waaye cameraman yi Manifestants yi nga naan ñu doon filmer, journalistes yi, cameraman yi, waxuma journalistes yi yor rajo yi de ak télé yi de, ñi doon filmer kese. Waaw, déglu li ma lay wax, waxuma la ñu yoroon, ñu yor micro yi di interroger, mais ñi yor caméra yi kese nekk ci kanam ñoo ëpp ñu doon ak seeni mbaxana yu xonq, ñu mel ne jaaykatu carotte. Sonal ngeen nit ñi, lambar lambar yi ci mbedd Ndakaar yi, yéen wëndeelu wëndeelu mbaay mbaay bi ngeen di war a bàyyi. Yéen ay toog, yéen ay toog di ñu defi ñun ñuy def. Yéen booy Ousmane Sonko yi, barki gën a tuuti moo leen ëpp mbooloo. Barki Seydina Mohamed di caaxaan. Suñu oote woon manifestation ñun, ngeen di lambar lambar yi ci mbeddi Ndakaar yi, seen camion bi toll ni àddina te amul leen 10 personnes yu mat, camion bu nganda nganda boo xamante ni. Après léegi ngeen toog, waaw, ñii dañuy mos dem. Yéen mosagu leen de, yéen da xaw lu ngeen di def, ngeen di lambar lambar ci mbeddi Ndakaar yi, waaw, dañoo liberté ex. Grand Dieng, ziar naa la, jox naa la sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Matu leen lii lu man Saloumé, man su ma nammee génn ci yooyu genre manifester yooyu, ba ñëwee damay xaar ba egsi ba gis mbooloo bi, ne leen: "Hey sama gars yi, xam nga la mooy dëgg, woo nañ nit ñi, ñëwuñu, kaale ñu tasaaroo, ñu def Fatiha ak salaatul Fatiha, nañ def Fatiha ak salaatul Fatiha, ñu ñaanalante." Maa ngi
Xam nga la moom gën a def reetaan? Xoolal bi ñu rombee. Ma gis benn distance bu ngan, ma naan waa man la moo ci war a tegu, nekkete camion bàyyi raam di ñëw.
Muy ñëw, loolu laa yaakaaroon, loolu laa yaakaaroon. Image yi yem foofu, ma ne ko image yi yem foofu, ma gis, xam nga lu tax, xam nga lu war, voilà, xam nga lu waree da am waa ji sol kap, xaw ma kan la ci ñoom, dama yaakaar da kii fecckatu kankurang bi la, toppkatu kankurang. Damay gis mu yëkkati loxo nii di def nii, pour man mbooloo mi ne wax ñëw leen, nekkete camion bi lay wax.
Non, Camion bi la doon wax na jege si, na camion bi jege si pour fatt foofu quoi, dafa benn turu bu.
Loolu ay boy yu ma yaa ngi yeb turu de, loolu di tur loolu comme bayaaru Xadi Badiane.
Khoudia Badiane kay.
Moom moo du si Tunkara.
Barke alxuraan, Pam Ndongo.
Doxin.
Ñii sénégalais dañ leen a bàyyi bu yàgg
tey. Yërëm tolu booy, dox bi ñu doon dox moo gën a yërëm tolu.
Non, barke alxuraan damay la yërëm. Non, dox bi non, comme ay paresseux, xam nga paresseux mooy loolu noonu te muy dox ndànk noonu. Oh.
Booy comme kakata.
Démb la am gàcce.
Ba ñaari policier rek doyoon na, wër na Yàlla. Jërtoon sax.
Ban ñaari policier? Nañ leen bàyyi noonu. Wuy ma dee, jartul policier, dañuy yàq suñu essence bi. Wuy ma, le ministre de l'Intérieur ak ki nga xam ne mooy le préfet de Dakar, ngir Yàlla ak yonent bi, ñii bu ñuy manifester bi Yàlla ak yonent bi, autoriser leen rek, ngeen bàyyi leen.
Nañ leen autoriser.
Ñun suñu force de l'ordre yi, bu leen leen sonal.
Autoriser leen.
Bàyyi leen, buñ bëggee dem sax buntu palais, bàyyi leen ñu dem.
Yow
Ngir Yàlla, bu leen déplacer suñu moyens de bord yi.
Leen ñoom ñëpp ne leen xam nga lan la, vendredi bii di ñëw, yow Bougane, yow Thierno Bocoum, kan ak kan ak kan, su ngeen ñëwul di ngeen xam ne opposition bi anam. Jimaa
Waaye opposition daa am Sénégal. Man yow yàgg naa la wax, Tima Jean, yàgg naa la wax ne la Sénégal fi ñi fi nekk luñ ay opposants, ay comédiens lañ. Nga may weddi.
Leen rek lañ mën de, jàpp ñu mën a yow di saaga ndey, loolu kese lañ mën.
Saaga ndey dong lañ mën, à part créer faux compte saaga ay ndey, leneen mënuñ ko. Ñoom war nañoo mën a xam ne ñoom ñi nekk
ñu sosal, ñu waxal loo xam ne dara du ci dëgg.
Bam nango kaa ma xamal benn affaire. Gis nga ñi ñuy seetaan ak ñoom ñi leen di seetaan, bu ñu yaakaaree ñoom ñi leen di seetaan ñoom dañoo ànd ak ñeen ba leen di tàccu, jàpp leen ne patriotes yi ñoo fa ñëw de, ñoo dëñ kumpa seen dëñ kumpa bopp.
Waaw.
Ay borom daaru nii, genre gars yi ñoo dëñ kumpa dem di leen xool seen kàcc yi. Te mu gis naa ci gone gu mën a duul goo xam ne sa jigéen boobu mooy jigéenu pël bi, te muy ñëw fii nii rek. Gis naa ko ci benn live mu yéeg, ñu naan médecin yaa ngay grève Sénégal instant, médecin yi grève nañ te grève yu nga ma ne ban grève? Ma laajte sama benn sama sœur bi quoi, sama sœur bi ICP la. Ma laajte ne ko: yéen da ngeen di grève? Mu ne: ban grève? Ma ne ko: ah, damaa dégg ñu ne médecin yi dañoo grève. Mu ne même médecin ñoo grève, ak lan la ñuy grève ak fu ñu grève? Ma ne ko: ah ok, kon yéen bokk lañ ci. Mu ne: ah, man de yëguma ko. En tant que médecin, mu ne yëgu ko. Sama mag moo bokkal ndey ak baay. Après yéen ngeen bëgg a toog ne da ngeen di manifester naan dëkk bi daa métti, justice bi deful liggéeyam ak justice ku ma am ndey ku ma amul ndey, te yéen mot leen cinq personnes. Wuy ma, dem leen wuti ci dépense.
Mais Wala nañ sérieux, neexul ba neexul, mais Pastef ku leen yab ci réseaux sociaux yi ngay toog, coow li bari, nga jël parole di ndal ndali di saaga.
Ngeen dem ngeen liggéey.
Xam nga lu tax? Ñoom duñu dem fu dara nekkul. Ñoom duñu dem fu dara nekkul. Waa léegi Nañu dugg ci Madiambal Diagne.
Lii dafay firndelaat rek.
Waaw, nga baal ma, bëgguma woon wax ay waxam, mais kii est-ce que am na ay mbokk?
Pam nag, gis nga ay fen boo ko tàmmee, ay fen boo ko tàmmee, yow wax dëgg yow daf lay doon day doon lu la jafe. Da ngay jàpp ne yow tey instant pour ma ne Pam Ndongo Njaay la sant. Non, bu ma ko waxee damay am lu ma naqari. Dama naan Pam Ndongo sant na Njaay, mais Njaay bi nii lañ koy bindee. Non, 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 Njaay bi, est-ce que Njaay vrai la? Est-ce que il faut que ma ut benn création boo xam dinaa ko teg, parce que damaa tàmm joxe des fausses informations ak des fausses nouvelles. Dama ko tàmm. Boo ko tàmmee nag, noonu ngay mel. D'accordal ko ni mu mel. Ousmane Sonko dafa taxawoon ne am na ci waajoo xam daa duula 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 duul ba ñuul kuk, te day gën a ñuul nag.
Waaw, mais Saloum, naka ngay ñëwee taxaw yow ba benn affaire am na Saloum tey, balaa may wax, balaa may nettali nekk kër Saloum, Saloum daf ma koy wax man wala ma dem fa. Mais yow protocole premier ministre moo ngi dem Siin, xamoo waxu yow waxu la nee na fii lay jaar, kii lay waxal, kii lay àndal, waxu la ci dara.
Xaaral, xaaral, Pape Ndongo, xam nga lu moo gën a métti ci àdduna? Déglu ma bu baax li ma lay wax, déglu de li ma lay wax bu baax a baax a baax a baax. Dinaa la jox suñ grand frère bi nga xam ne moom instant daa fay.
Kan la?
Muy Ñas Mollah Morgun, suñu grand.
Waaw.
Dama la jox exemple bu clair et précis. Est-ce que fàttaliku nga pale ba nga fay nekk di dégg ay information?
Lu fa fanaan Pale lu fa fanaan balaay bët set Mollah Morgun jot.
rek. Yenn ci mbedd mi, déglu rek.
Bu njëkk la ñuy wax nag ci gouvernement Macky Sall.
Gars yi Waaw, may ma.
Voilà.
Léegi may ma tuuti, wuy ma gars yi, dimbale ma Yàlla. Xaw ma waroon nga xaar xel déglu ma koy wax. Yéen moom damaa yaakaar seen yaay ni mu leen nampalee daf leen a métti. H24 politique bab sa H24 damay politique. Kon instant li may def ni politique la. Yéegal nga wax ma lan mooy politique. Yéegal, defal demande nga yéeg nga wax ma lan mooy politique. Génn leen seen yëfu gel yi ngeen nekk. Nit ñi bu ñuy wax ci Sénégal ngeen di ñëw naa ay H24 politique. H24 damay liggéey di politique. H24 damay xem di xëy di liggéey di wàcc di politique. Leer na, man du ma yéen. Endurance laa am, maa ngi yéen bokkuñu. Yéen nag yaakaar ngeen ne bu ngeen waxee ci Sénégal rek mooy da ngeen wax ci politique. Cochon de lait yi ngeen doon. Génn leen ngeen wax ci li nga xam ne moom mooy ñor Sénégal.
Moo gën ngeen topp seen intérêt bopp kese. Man bu ma neexoon ma xëy liggéey, wàcc, ñëw tëdd nelaw, jàpp sama bopp, def na yéen topp xale jigéen ñi di fëy fëy ci mbedd mi, mais defuma ko. Sama temps bi nga xam ne moom laay am tey sant pour am sama loisir, man dama koy loisir ànd toog ak askan wi, di leen yee, di waxtaan ak ñoom. Man loolu laa opté man, mais opté ma ay dem di fubali, opté ma dem leneen leneen laay def, mu sport laay defi. Damay dem def sama sport. Bu ma ñëwee, avant may def sama sport, ma taal suma live. Bu ma demee def sport ba ñëw, bu ma tëddee nelaw noppalu tuuti, taal suma live, wala bu ma waree xëy ma dem liggéey, bu ma wàccee pare naa ci. Man loolu laa xam. Comme que yéen nag moom Sénégal jaralu leen dara, seen bopp rek moo leen jaral, mais ngeen dem ngeen xool ji ko feneen. Mais déggu leen li ma leen wax. Tant que tey instant yéen a ngi taxaw ne da ngeen di yàq réew mi, ñu taxaw ne réew mi day baax par force, parce que yéen a yàq réew mi ba pare wëlbati ko ay nit di ko defaraat, ngeen ne da ngeen koy gën a yàqaat, du am. C'est quoi mon travail? Laaj ko sa baay, sa yoon nekk ko sama travail. Cochon, bu ma travaillé wala ma ñàkk travail, yóbbu ma sa kër nday, yóbbu ma sa kër baay. Waaw kay, boo koy laaj nga dem laaj ko sa papa wala sa ki nga bokk ndey ak baay, nga laaj ko lan mooy travail, parce que boobu moo la importé quoi, boobu moo nekk loo xam ne war nga ko mën a lijjanti. Man sama liggéey sa yoon nekku ci. Cochon yi ngeen doon. Sénégal daal ni lañ koy jàppee quoi. Sénégal dañoo bëgg mu am jàmm. Sénégal dañoo bëgg des journalistes yoo xam te instant dañuy génne des informations yoo xam ne ku ko dégg kontaan, ku ko dégg xam ne carrément lii information bu baax la. Mais du ngeen joxe information bu baax, du ngeen bëgg information bu baax. Bëgg leen Sénégal ngir Yàlla ak yonent bi, mais bëggu leen Sénégal, seen bopp kese leen ñor, seen bopp kese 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 moo leen ñor. Journalistes yi li ñuy wax xaj yëpp c'est des menteurs, ay fenkat lañ, maa ko wax. Xaj bi yëpp c'est des menteurs. Lépp lu ñu génnee, information bu ñu génnee, boo dégloo ay revue de presse da ngay xoolal, da ngay rus. Xoolal Babacar Fall démb, dégg leen ko tey instant mu war a toog tey wax ci li nga xam ne moom mooy lu am importance, mais déedéet, ña ngay wax ci Ousmane Sonko col Mao bi mu sol. Gis ngeen de, col Mao la sol. Waaw, non, c'est que c'est-à-dire ay complexe ngeen. Ki nga xam ne moom mooy Tunkara tamit toog naan waaw, président dafa taseeg ki nga xam ne moom mooy président dafa dem, premier ministre bu demee, ki nga xam ne moo ko war a recevoir, son homologue premier ministre moo ko war a recevoir. Waaw, loolu dafa yàq diplomatie Sénégal, loolu baaxul ci image du Sénégal. Waa fekk c'est-à-dire Ameth Ndoye génnee fële di duul moom tamit naan xool leen, wax leen ñu bu demee ba foofu noonu tase wut ak les autorités chinois, ban sens la am? Te yow xamoo ne province yooyu noonu seeni gouverneur rek ñoo ëpp doole président de la République bu Sénégal, parce que ay province yoo xam ne la ñoom ñoo ëpp population Sénégal bi fuuf la ñuy yore. Parce que xamu leen ko, parce que amu leen xam-xam, xamu leen ne Chine 1 milliard 400 millions de personnes la ñu am, population bi 1 milliard 400 millions de personnes la ñu am, ñun ñu am 18 millions kese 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 kese. Seen benn province rek mën na def ay 200 000, 200 000 mën na nekk population, mën na nekk ay 200 millions. 200 millions laa leen wax. Bu ñu leen ko waxee nag da ngeen di xaw a tiit ne ah kon chinois, Chine moom nu mu toll, loolu ngeen di wax, parce que ñu bari dimbale woon leen ni à ce que ñu xam loolu. Province su Chine yi laa la wax, Chine seeni province rek laa la wax ñoo ëpp. Benn province mën naa ëpp, mën naa nekk triple Sénégal wala quadruple Sénégal. Léegi yow gouverneur yooyu noonu nga leen di tëkkale ak ay président au Sénégal. Ousmane Sonko dem fa en tant que premier ministre, dem toog jàkkaarloo ak ñoom, pare président Chine bi recevoir ko démb. Lan ngeen di wax waa koñ ba? Da ngeen war a génnaat instant di wax lan? Yéen nekk leen ay nit, génn leen ci li ngeen nekk, ngeen bàyyi seen caaxaan yi ngeen nekk, ay caaxaan yi képp ngeen nekk. Génn leen, ngeen taxaw jëmmal Sénégal, génnee des informations xam ne Sénégalais dinañ leen mën a bëggaat. Mais yéen mënu leen def lu di Sénégalais yi di bëggaatee, parce que ñi leen di topp naan vous êtes les meilleurs yëpp, parce que da ngeen di teg ay film yoo xam ne ay film infidèle, ay film ay nopp sa xaritu jëkkër, ay film nangam, loolu doo ngeen fay teg di moo tax gars yi di leen topp de, di leen challenge kese, topp seen maison de production yi, di leen seetaan film yooyu rek moom moo tax gars yi naan yéen meilleur, yéen meilleur ci télé yi. Mais bu fekkee joxe information juste et vrai rek, barke Alxuraan du ngeen ko joxe. Information yu baax rek ak ay émissions yoo xam ne c'est des émissions de qualité, barke Alxuraanu Karim, benn ngeen fay gis wala ñaar ngeen fay gis, muy beneen bi nu ko bi Pape Alé Niang di def, nga xam ne moom day ruube, day jékki-jékki poser la ay questions yoo xam di nga répondre sax, mu indi ay yeneen journal, ay yeneen politiciens yoo xam dina leen poser ay questions ñu mën a répondre pour Sénégalais xam ci. Mais jàkkaarloo bi moo nekk émission bi gën a ñàkk xorom ci monde bi, amul benn njëriñ, parce que ay politiciens déguisés ñoo fa toog. Kenn du ci journaliste, kenn du ci chroniqueur, kenn du ci journaliste, kenn du ci chroniqueur, parce que du ngeen chroniquer chronique bu am xam-xam, déedéet. Chronique bi ngeen nekk yëpp ci ay critique lay doon.
Chronique bi yëpp ci ay critique ngeen koy teg. La mooy problème bi? Jàkkaarloo waroon na gën a mën a am solo. Jàkkaarloo nan la gën a mën a amee solo? Mooy ngeen indi tey premier ministre bi lam def, voyage bi mu voyagé, ngeen indi ko, ngeen teg ko ci kaw taal bi, waxtaan ci ak Sénégalais yi, nekkat Sénégalais yi kaa leen dañoo teg tey benn débat boo xam débat économique la. Nañ ñu wax déplacement wu premier ministre bi, jëli koo xam ne tey instant dafa bokk ci gouvernement bi, ñëw teg ko di ko poser seen question bu leen neex, mais mu tontu leen loo xam ne yéen dem ngeen defi seen investigation téye. Bu leen tontoo loo xam ne xam ngeen du dëgg, ngeen ne ko lii du dëgg, lii mooy dëgg. Loolu mooy un journaliste, loolu mooy un chroniqueur. Ñu tegal la benn affaire, aspect boo xam tey sax di nga ci mën a chroniquer, wax ci loo xam ne Sénégal yëpp dañuy tàccoondoo, nekk carrément ah kii luñ ko bañ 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 bañ, tey li mu wax dëgg la. Mais yéen mosu leen a wax loo xam ne Sénégalais ñëpp danañ d'accord ne yéen wax dëgg la. Yow tey instant buñ toll nii, yow Badara Gadiaga yaa toog di jël waxu Serigne Saliou Gueye, yow yaa taxaw di jël waxu Serigne Saliou Gueye di ko teg ci kaw tànn Serigne Saliou Gueye moo ko wax, moo ko wax. Lan moo tax procureur autosaisir? Yow est-ce que yow di ni Serigne Saliou Gueye dem ba def ba xam ne que am na ay ministre ak ay DG yoo xam tey sam nii ñu ngi def des maisons yoo xam ne des centaines de millions lañ koy tabaxee ci li nga xam ne moom moo nekk ay un an et quelque lañ fi amagum. Ni mu def ba xam loolu noonu, yow war ngaa mën a def loolu ba xam le ba xam ndax dëgg la wala dëgg. War ngaa mën a def xam ndax loolu dëgg la wala lu dëgg. Mais relater yéen daal copie rek, copie collé, copie collé, copie collé. Da ngay dem copier ñëw indi teg, da ngay dem copier ñëw indi teg, copier indi teg. Ban sens la am? Ngir jàll ak jurti bi, dem leen uti ay information yu clair et précis. Dem leen uti ji des informations yoo xam tey sax bu ngeen ko tegee ci taal bi, Sénégal yëpp d'accord. Mais déedéet, affaire de caaxaan rek ci ngeen nekk. An ay El Malick ak Assemblée nationale ak nangam. El Malick, dama ne lépp lu mën a def tey pour mettre ses députés dans les bonnes conditions, def ko, amul dellu ginnaaw. Waaw kay, yéen kulunaa yi nga xam ne da ngeen fi doon toog na pour saaga, noq leen ca biti, dem leen, bàyyi leen ma ak sama mbokk patriote yi, ma waxtaan ak ñoom. Yéen moom soxloo ma leen fi, soxloo ma leen fi. Démb séance plénière bi nga xam ne moom moo amoon, wax leen ci benn affaire boo xam ne yéen dégg ngeen ko ci. Li ma leer bale yëgu leen ko woon sax, li ma leer bale yëgu leen ko woon sax. Man dama ne je réitère mes propos, ma je réitère mes propos laa wax ci El Malick. Man en tant que un patriote bëgg Sénégal. Amina, bu fekkee yow t'as d'autres choses à faire, dama defe ji ko quoi, moo gën. Dégg nga, si t'as quelque chose à faire, nga noq dem defe ji ko te nga dem sa yoon, moo gën ci yow quoi. Xaw ma Aminata, xaw ma man ba may liggéey di xëy di liggéey di dem ba samedi ma am sama jour de repos boobu, yaa ngi noq tëdd seen kër di nelaw. Kon boo amee leen looy laajte, dama nga dem laajte ji ko ca àll xaj ba fa laa yem ak yow nag. Jigéen nga nag, dégg nga, jigéen day dugg ci lu mu maîtriser, day dugg ci lu mu xam. Fa laa yem ak yow. Cochon de lait yi ngeen doon. Et sélectage naa la. Man maa ne je réitère mes propos, te confiance bi ma amoon démb ci El Malick, tey ci laa ko gën a amaat ci moom. Man maa ko wax, man loolu sama wax la, man maa ko wax. Te wax bi ma ko wax nii, je réitère mes propos. Man maa ne El Malick, tey li nga wax ci affaire de oto yi, li nga wax ci affaire de oto yi, ma ne la man je te soutiens. Jëlal oto yu sophistiqué, yu baax, yu dëgër këcc, yoo xam ne dina durer, yoo xam te instant da ngay dem ci concession si nga jënd ko fa. Boo ko jëndee, ñëw jox ko député yi, ñu liggéeyal askan wi. Ku ci liggéeyalu askan wi, boo delluwaatee ci askan wi di leen laaj, ñu ñuus la ne la jàll ca xaj, parce que dañ laa jox, El Malick jox na la condition yëpp pour nga liggéey. Nicha Sonko, merci beaucoup. Ñu teg la dans des bonnes conditions. Bu ñu ko tegee dans des bonnes conditions, bu ñu ñëwaatee du ñu laaj di dagaanaat suñu baat, ñu ne ko jàlla ca xaj na keneen ñëw ñu jox ko, parce que yow dañ laa jox, mais dañ la joxoon mérito woo ko. Waaw kay nag, man loolu laa gëm, man loolu laa gëm. Keneen ku nekk nag la nga gëm, gëm ko. Man je suis de El Malick de 100 % laa la wax. Man maa ngi El Malick 200 000 %. Man ci 100 %, man bokk man Saloum Saloum, man maa réitéré mes propos. Man maa ne je suis avec ki nga xam ne mooy El Malick pour mu teg ses députés dans des bonnes conditions, ñu mën a liggéeyal askan wi, pour bu ñu delluwaatee ci askan wi, askan wi xam ne que carrément kat ñii liggéeyal nañu. Te yéen député yooyu noonu tamit dama leen di sas.
Parce que El Malick daf leen a sas, daf leen won ne leen que carrément yéen da ngeen a mériter tous les pouvoirs du monde pour nga ngeen mën a def seen liggéey ni ngeen ko war a defee. Fépp fu leen population bi soxla, fépp fu leen population bi woo, ngeen xam ne population boobu noonu ñoom ñoo tax tey instant ni oto yooyu ñu jox leen ko, parce que ñoom ñoo leen voté yóbbu leen à l'Assemblée nationale. Parce que Assemblée nationale mais pencum ndaw réew mi mooy fi nga xam ne tey fa la ñuy voter les projets de loi et les budgets, lépp fa lañ koy defee. Sécurité Sénégal bi, fi ñuy jaarale budget bi, foofu lañ koy jaarale, lépp fa lañ koy jaarale. Kon ñooñu tey bu ñu nekkul dans les bonnes conditions, kan moo war a nekk dans les bonnes conditions? Dama leen di laaj yéen, bu fekkee ne yéen député yi da ngeen leen di votel ba pare te yéenewul leen leen jàmm, lan moo tax ngeen leen di votel? Lan moo tax ngeen leen di votel? Ku def campagne wër Sénégal ba mu daj, wax leen ne leen que carrément man dinaa leen teewal à l'Assemblée nationale, lépp lu ngeen bëgg à l'Assemblée nationale, bu ngeen ma indilee ay projet de loi yoo xam ne bëgg ngeen ko te mu nekk njëriñu askan wi, dinaa ko yóbbu à l'Assemblée nationale, teg ko fa, def ko proposition de loi, ànd ak député yi. Bu fekkee lu ñu war a voté la, ñu voté ko. Bu fekkee loo xam ne warta mën a jàll, ñu bañ ko jàllale. Koo xam ne moom moo la wax loolu, nga jox ko, dénk ko li nga ko dénk. Après tu es là à être là à plaindre, à te plaindre, naan non, c'est que c'est là parce que da ngeen a am seen yenn dirigeants yoo xam dañoo nekk ci ruq bi di leen wax naa leen que carrément non, lii jaaduwul, il faut être radical, nangam sangam. Dimbale leen ñu ak radicalisme, dimbale leen ñu ak radical. Radicalu leen, radicalu leen mukk, musu leen a radical. El Malick tey dina def loo xam tey instant da koy leen nekk carrément lii askan wi tey bëgguñ ko. El Malick dina taxaw tey instant ni xeex ba muy métti, mu taxaw, ñu takkal ko bracelet électronique, mu taxaw wax ci devant tous les quelqu'un ne bu ci jaroon sama bakkan bi dama ko ciy teg tey pour un Sénégal meilleur, pour que ñu dindi fi sàcc yi, defkatu ñaawte fii nii. El Malick boobu ngeen di bëlbatiku di ñëw di ko gën a bëgg projet bi wala di ko gën a bëgg tey instant rationalisation. Yow xanaa mu ne El Malick mooy rationalisation di, moom moo woote rationalisation di, moom moo taxaw tey instant bi toll yi tey dem dagaanu baatu askan bi di. Après ngeen toog fii di xataraayu. C'est quoi le problème? La mooy problème bi? Yéen da ngeen a mën a wax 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 ba gën a bëgg El Malick dëkk bi. Da ngeen ko mën a wax, munu leen a wax a wax a wax ba gën a bëgg dëkk bi El Malick. Loolu moom xoolal, jël leen ko ngeen teg ko fële. El Malick gën leen ko bëgg Sénégal, gën leen ko bëgg projet bi, gën leen ko maîtriser projet bi. Projet bi la ci nekk ci biir lam ci maîtriser, yéen maîtriser wu leen ca xaaj ba xaajaat ba xaajaat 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 ba maak yéen a yem. Dañuy tappale nii rek di jël ay quelques points di ko indi di ko étaler ci réseaux sociaux yi. Mais à part ça, bu ñu laajoon benn point jékki-jékki dal ci biir li nga xam ne moom mooy vision 2050, laaj ñu fenn, duñ ko tudd, duñ ci wax. Ay Badara Gadiaga yi toog fi naan ay dañoo yokk, dañoo doubler li nga xam ne moom moo nekk kii budget Assemblée nationale bi. C'est des mensonges, du dëgg, ay fen la. El Malick ba muy wax da nekk carrément man laajuma benn budget, waxuma kenn mu yokkal ma 100 francs. Budget buñ fi fekk la boo xam ne député yi ñoo ko moom. Mais am na noo xam ne buñ ko defee tey, yeneen législature yi ñëw, 16e législature bu ñëwee tey instant nii, liñ fiy bàyyi ak ni ñuy jëlee li nga xam ne moom moo nekk Assemblée nationale bi teg ko dans des bonnes conditions, ñoom danañ ci mën a gis seen bopp. Oto yi nga xam ne moom la ñuy jënd, buñ fi jógee ñoom tamit dañ koy continuer. Am na ñoo xam ne seeni papa yor na oto 20 ans di ko entretenir correctement. Am na ñoo xam ne fii nii ñi ngi ci live bi fii nii, am nañ ay oto yoo xam ne ñu ngi koy dawal depuis 10 ans, seen oto yooyu amul benn problème parce que dañ koy entretenir, dañ ko war a entretenir. Ay oto wu 3 millions laa la wax yoo xam ne da ngeen koy entretenir. Yéen ñi fi toog di ñenn ñi di xataraayu, am ngeen ay oto yoo xam ne yéen ko téye 10 ans ba tey oto yi changé wul, wala ba tey ay 20 ans oto yi changé wul. El Malick lay jënd oto bu 50 millions yoo xam te ay oto yoo xam ne 50 millions mën nañ cee am. Ça ne veut pas dire que oto bi 50 millions lay jar, mën nañ cee am. Oto bi sax mën naa jar 30 millions, oto bi mën naa jar 1 million, kenn xamul. Bu ñu demee ci li nga xam ne mooy appel d'offre, dem xooli ay usines yoo xam ne dinañu defar ay oto yu baax yoo xam te instant dinañu ko jaay ci prix bu baax. Bu ñëwee tey instant bu amee benn panne, ñooñu lañ koy dellawaat ne leen seen oto bi am na panne, ñu entretenir ko, def wax ne que carrément lii ak lii ak lii, bu ngeen ko defee oto bi dina durer. Oto yi, voiture présidentielle yi, ñaata président ñoo ñëw di fa fekk oto yi di continuer ak moom, te oto yi amul xoos, amul dara. Moto yi nga xam ne moom mooy motard yi nga xam ne moom lay policier yi di yor, motard yi kon motard yi lan la? Motard yi ñaata at la koy policier di yor? Ba bu ñu demee day dem ay 20 ans, dem ay motard yoo xam ne day yàgg, bu ñëwee ñu renouveler parc automobile bi. Est-ce que loolu wax ngeen ci? Bu leen ñu fontoo, respecté leen nit ñi. Falaa yem ak yéen.
Loo xool noonu la moom jàmbaar ji mu mate ko lool nag. Ah, kulu naa yi génn Kasongo Jambal Jaañ. Kasongo boo leen ko gisee mooy phacochère bi nga xamante ni bu ne bërët ñuul na, ñaaw na, wang na. Dem leen ci kii rek, baar bi rek ngeen def Kasongo, dina leen woon kan mooy Kasongo. Te xamante ni gaynde musul joomi, waaye ba mu gisee Kasongo, Kasongo daa waar. Kasongo Jambal Jaañ toog ci télé yi, nee na lan? Ne day diaboliser président Ousmane Sonko, naan ko gouverneur yi ak province yi ñoo lay recevoir. Waaye nag Kasongo Jambal Jaañ bi président Chine recevoir et président Ousmane Sonko, moo Kasongo Jambal Jaañ nooy def?
Fàtte naa doo def dara. Waaw wow, ndax gàcce da ngeen ko yàgg ruy. 12 ans ngeen dëkk ci ruy gàcce di ko naan. Phénologue yi, phénologue yéen a tax ñu créé garab phénologue, des professionnels, des mythos. Waaw, mérite weesuwul li Yàlla gën a sib ci àdduna muy fen. Ngeen baal ma ci kàddu gi, fen la Yàlla gën a sib, parce que dañ ni fen mooy yëngal as aras. Moo tax ba président Ousmane Sonko demee nga naan gouverneur de province Dakar dafa poussière. Li ma leen di wax ni dafa leen remarqué bi dëkk bi daa ngelaw ngelaw gu doy waar, ndax Kasongo Jambal Jaañ moo ko yëngal. Waaye ñu wax Kasongo rek ni que borom yaay ju baax dina gudde àll waaye du fa fanaan, te kuy xaar mu fande boo moytuwul yaay fande. Président Ousmane Sonko bi seeli bi gën bi, kuy xaar mu fande dina la fekk fi nga toog, tegal la côtelette misiwu gileem, romb la di dem. Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum rabiyallahu taala anhu, yal na Yàlla yokku leeram te taas ñu ci barkeel. Moo ne woon Sénégal ngay gis ku xëy suba toog ci suuf journaux di wër toroxtaange doomu aadama ba jaara fa torox. Moom nag moo ko dal, xeetu ñuulaayam dara taxul mu ñuul lu dul mën a fen. Bu bàyyi woon fen rek xees. Moom Kasongo Jambal Diagne, il saura se reconnaître. Du ñu perte temps ci yow ca fan jëm la. Ñuy nuyu Pape Malick Yuuxi Ndour, borom lèvres yi rose yi, roccituñ nag doxatul ci dëkk bi. Duggal ci TikTok bi, xale yi la dàq roccituñu fi nekk ak di melasiku te gisatuñu kenn. Pape Malick nga xamante ni dañ la dénkoon lan la jeunesse, il a tapé sur la table et puis on applaudit qu'il ait autant de courage. Nga da ngay taper sur la table. Lii de mooy Sénégal. Réew mi metti na nag, wax ngeen dëgg de, réew mi doxul. Sàcckat bu sàcc ñàkk jom dem taxaw ci télé yi nga ne da ngay dut baaraam ñi fi nekk. Réew mi doxul, waaye nag démocratie am na ci réew mi. Bu ñu demee ba nit fu mu neex taxaw wax lu ko neex, ngeen xam ni réew mi soppeeku na. Rien que loolu rek changement am na Sénégal. Pâte dentifrice Fall génn daan ni ko da koy gàttandu moom Pape Djibril suñu mannequin bi. Am na nag talent wu mannequin, ah, ndax doo ko ñeme Pape Djibril, ah, doo ko ñeme. Ca jamonoy émeute ya yàgg na ni mbëkkante ci, waaye nu mu tuddati, waaye ci marché yi bu ma jigee, ah, Ange Bernard fii mooy cimetière catholique yi. Keroog da yaa raw 708 fiiw nga def fa nga génne taxaw fa la journaliste bi di tiimale micro. Yow yaa romb sa garde corps yi sax yaa leen gën a gaaw, nga ne da ngay def politique noonee. Am nga avenir ci mannequinat bi waaye ci politique bi, parce que ki nga xamante ne yaa toog nga ni boutique yi dañuy jaay pâte dentifrice mbuus 10 dërëm, incapable de le prouver. Du courage. Waaye nag dinañ ñëw, parce que li ñuy wax rek, ñun moom Yàlla dafa def benn mbir, ñun jàngalu ñu xaste, waaye ku lu waaye wax ñu tontu la, te dinañ ko teg ci ak yar ak teggin. Heureusement na ba nga xamante ni sénégalais gii, Sénégal gii ñu nekk, ay nit yu dof nekkuñu fi. Far nag am na loolu, dañ koy respecté. Doomu aadama bu nekk, ku nekk am nga droit ni kii moo ma doy. Waaye ndokk Yàlla ba nga xamante ni Yàlla dafa àtte, Yàlla dafa àtte ca àtte gu njëkk gi. Rapport scientifique, rapport Cour des comptes xanaa génnut. Te Pape Malick bu mu yàkkamti, Pape Malick Ndour, bul yàkkamti. Rapport Prodac génn na ci table bi. Foo ne ba looloo tax nga yëngatu, saaga yàkkamtee xeex la. Yow doyoo galax ndiku gaay na ku nekk toog rek rangé ka ba mu ron nga dem toogi, te xam ne bis bu yegsee dina neex lool, dina xumb lool. Nga ne nag loi rectificative 2025 bi da ngeen ci gis benn 10 milliards boo xamante ni gars yi war nañ ciy génn wax ci. Ah, Pape Malick de, dañ lay féliciter, vraiment dañ lay féliciter bu baax a baax a baax. Comme que yaa ngi def gëstu, chose boo xamante ni mosoo ko woon matale doon ko mën, boo demee nag yaa ngi def gëstu laal dañ ciy am kontaan. Mais bu fi Macky Sall nekkee, xanaa boobu gëstu xamoo ko woon. Lu musul am ci Sénégal 1960 ba léegi, 99,67 du PIB ngeen leb ko, sàcc ko, wàcc ko ci dëkk bi, sàcc bor bi ba mu plafonné wu. Yow xanaa nekkoo fi woon, Pape Malick? Xanaa nekkoo woon ci réew mi? Avec ça, vous pensez que vous pouvez être crédible? Yéen ñi sàcc ba sàcc sëriñ si, yéen da ngeen sàcc ba sàcc kër diine yi. Ana rapport Covid bi? 200 millions Sëriñ Mountakha yi, doo leen ci wax. Ma ni 200 millions Sëriñ Mountakha yi, mun leen ci wax. 1000 milliards Covid bi anamu? Yéen a ñàkk jom ak ñi leen di plaidel wër fen, jël Sénégalais yi tëj, jël doomu jàmbur naan da ngeen koy xas. Daan lan la doon gis ci voyage? Ñaata yoon lan gis fii? Am na ci benn influenceuse boo xamante ni Karina Travers, vidéo bi mu génne woon au niveau de Côte d'Ivoire, fa la ko génne woon. Dal leen di defal fàttali biir avion présidentiel mokkan Macky toog ak gaay ñooñ ngeen doon yeb. Fi nag ay réel men ñoo fi nekk dem liggéey. Loolu mooy dagg seen xol, te seen xol yi daggagul. Ñee nga xamante ni yéen a dugg doom ci kër yi, xale bu jigéen boo leen gis pour yéen ci yéen la baax, jekk sër rek ngeen ci yéen la baax. Yéen bu nit ñi waxulee, yéen da ngeen war a noppi. Xasit nag mooy xaste nit yu bon yu tekkiwul dërëm yi. Ngeen ne da ngeen xas kan? Président Ousmane Sonko. Léegi nag da leen di nangul benn mbir, man nangul naa leen ko, soi-disant man nangul leen ko, entre parenthèses. Loi rectificative 2025 bi dafa am 10 milliards yu ni mëy. Léegi nangul na leen ko. Léegi ñëw leen ci seen 990 milliards yi ngeen sàcc ci Covid bi. Covid bi rek laa leen wax de, Covid bi kase. Ñëw leen ci. Xanaa lu tax doo leen ci wax? Am ñàkk jom, yor seen paan, seen ay bërigo ni da ngeen di lijjanti xaajum kaas loo xamante ni dara amu ci. Yéen naqar moo leen nar a faat. Ngeen dëkk bi di dox, dëkk bi de mi ngi dox. Dem leen ci page Naas Khalifa. Jamono yi fi Macky nekkee, damaa ñuuloon, ñaaw ñàng, ñu bare koy defoon. Régime bee fi nekk métti de, ñun de yëg ni ñu ngi ciy belli bien. Ndax moo tax danoo yàgg xam ne xaalis dañ koy liggéey, duñ ko lijjanti. Yàlla def ni ñun ak suñuy leader mënuñu toog sàcc, mënuñu dungur. Majeure partie bi ci yéen ay dungur ngeen, mais bi gën a bon, gën a yées maa subaana. Yéen a waroon ci kër doomu aadama yi, dem ci village yi. Baykat yi da yëg nañ avancé réew mi. Waaw, boo leen mënee toog ni dañuy jël dara, yéen doo leen am ngoru ñëw toog ni ñun ñu ñàkk jom ñi génn toog di wax naan da yéen ñu yoreel, fayal ngeen ñu ay bor. Président Bassirou Diomaye ci xaar fay dugg dugg waagaan fay xaalis waagaan fay. Ah, gor bi garmi bi fayal leen li ngeen sàcc baykat yi 2020, 21, 22, 23 ba ci 24. Ngeen di dëkk bi doxut ci un an, te matagul un an, parce que loi rectificative 2025 bi, mois de décembre bii, calculer leen lan ko voté la xaalis génn. Ngeen sàcc alalu askan bi, fenn askan bi, tas kër yi, ñaaw làmmiñ, bon. Quand on dit de ci kan yi capital humain, dañ ko visé ci référentiel bi di vision 2050. Yéen a tax ñu ni capital humain. Ay paa yi saaga ndey, ay mag yi wax yu bon. Benn preuve, on vous a confié ce pays pendant 12 ans, vous êtes incapable de sortir des preuves pour vous défendre. L'unique chose que vous trouvez, c'est de mentir sur mentir ak dàgg sante. Loolu moom matal ngeen ko moom. Pour yéen lépp dàgg sant la. Sénégal nag moo toll foo xamante ni les Sénégalais ont choisi li fi nekk, teguñu fa seen bopp, Sénégalais yi ñoo leen fi teg. Les gars, tapote leen live bi, ñu ngi koy signalé. Balaa ñuy ñëw nag ci président Ousmane Sonko ci Chine, dina leen defal benn rappel. Yéen kulunaa yi tekkiwul dërëm, nga xam ni yéen Sénégal am na ñoo xamante ne dañ leen doon war fay pour ñuy wax, mais yéen boo leen amoon ngor doo leen génn wax. Leen président Ousmane Sonko yàgg a wax, mu nekk dëgg bu wér. Nee na boo leen amoon ngor, li ngeen sàcc da ngeen tëj seen gémmi dem làqatu ci. Yéen a yey nag.
Waaw.
Dama la jox exemple bu clair et précis.
Est-ce que fàttaliku nga palais ba nga fay nekk di dégg ay information?
Lu fa fanaan Fale pale, lu fa fanaan balaay bët set moo laa Morgan jot.
Déglu rek. Yenn ci mbedd bi, déglu rek.
Bu njëkk la ñuy wax nag ci gouvernement Macky Sall.
Gars yi. Waaw, may ma.
Voilà.
Léegi may ma tuuti. Léegi Pape Ndongo, nga jege président de la République, koo xam ne moom mooy l'homme le plus puissant de ce pays, di am ay information ci moom yu clair yoo xam ne boo ko waxee kenn du ko weddi, ñëpp dañ naan ka kaam li wax dëgg la, wala di préparer loo xam ne boo ko waxee nit ñëpp ne lii day am. Ba ci patriote yi dañ doon daa jàpp ne li nga xam ne moom la Anita di wone ak li nga xam ne moom la Madiambal Diagne di wax dafa dul dëgg. Nga dem a dem a dem, Pape Ndongo, ba loolu yëpp mënatoo koo am. Déglu bu baax li ma lay wax. Nga dem ba information mënatoo koo am, métit bi ngay am ak dëñ kumpa bi ngay am pour jot ci, noo def di nga créer. Moom nag ci création boobu la toll te sénégalais yi comprendre nañ.
Boo créé nag sa tubay, sa ñooru tubay dagg.
Jacqueline, joué nañ la bu baax a baax, mais sa jooru tubéy bu woddee, bul sëgg.
Ci lay gën a bon de, bàyyi rek mu yooree.
Bul sëgg, sa ñoor bi wadd na, sa tubéy nee na bare ci suuf, bul sëgg.
Mais Saloum, naka la ñuy jël ku mel ni Tunkara, yow nga dem am 000,000000000 wër ci mbedd Ndakaar yi naan mouvement xaw ma.
Bul wàññi zéro yi.
Jug leen jonka.
Bul wàññi zéro yi, yokkaatal zéro yi.
Yow nga dem élection, dara amoo ko, nga daw tafu ji ci sa baay Macky, nga topp nit ñi rek mel ni yow Tunkara premier opposant ci réew mi, yow la nekk ci télé bi.
Pape Ndongo, xam nga la moo gën a garaaw ci àddina? Kaay ma waxaat la benn affaire bu gën a garaaw ci àdduna: nga jaakaare da ngaa am doole te fekk amoo doole. Dégg nga li ma la wax?
Waaw, mais loolu moo leen dal ci mbedd.
nga yaakaar ne yow am nga doole, puissance.
Loolu moo leen dal ci mbedd.
Xoolal.
Xam nga da ngay live mu am 200 personnes, nga ne su ma wootee 200 personnes yooyu dañuy ñëw, fekk nit ñi ñoom dañuy ñëw rek di déglu, amuñu sa jot yow.
Ma ne, dama ne Pape Ndongo, démb bi ñuy manifester, instant bi ñuy manifester, man fekk na maa ngi wàcc bay ñibbi. La bal bi ne jaar naa la. Fekk na man ma wàcc bay ñibbi de, ma dégg leen ñu ne rond point Liberté 6 manifestation nangam. Ma ne ñan ñooy manifester? Barke alxuraanu kay, Pape Ndongo, amul embouteillage, fa laa jaar. Sama oto, xam nga fa la jaaree? Dañoo ñëw ba EMG, ñu retourné EMG pour def fi nga xam ne mooy Liberté 6. Barke alxuraan, comme tali bi mën nga cee laal basan tëdd, amul embouteillage. Te patriote yi bu ñu ñëwoon dañuy manifester fi nga xam ne moom moo nekk rond point 6, billahi wallahi, rond point EMG ngay gëj a amee jàmm parce que oto yi pay taxaw. Yow yaa ngi manifester.
Ñoom nag fi lañ war a xamee ne Macky Sall ak Ousmane Sonko duñu ak digal maanaam Ousmane Sonko ak gouvernement bii nii duñu benn. Su doon
Waa léegi déglu ma beneen affaire, ma laaj la. Léegi beneen affaire bi ci def mooy saa Maroc, borom alxaareetu mal xaareetu.
Waaw.
Moom, est-ce que da nga fiy dégg gum ñoom ci ñuy tweeté wax ne que carrément ne tey samay militant dañuy def li nga xam ne mooy manifestation, nga dégg mu tweeté wax ne que carrément ne je vous appelle sur cette manifestation nangam sangam, da nga ko mës a dégg?
Kooku talu leen, boppam la tal.
Da ngaa mës a dégg bi ñu jàppee gaayam yi nga xam ñoom ñoo àndoon di caxat caxatee suufu Sénégal bi, ndax da nga ciy dégg gum benn yoon boo xam ne Marème Faye Sall wala ki nga xam ne mooy Macky Sall tweeté na nee na Farba Ngom waruñ koo jàpp parce que nanga sax ci tweetam da ko ca gis?
Xam nga benn affaire, loolu xam nga lan lay féddali li nga doon wax, li ñu doon wax sànq. Xam nga waxoon naa la ko fii, fii la activiste yi daan toog ci activiste yëpp seen liggéey yàqu na sax, ñëpp seen liggéey yàqu na. Da fii da nga doon gis, xoolal Mollah ak rakk jee, da nga doon toog di wax ci biir armée loo xamante ni di wax ci biir gouvernement, di wax ay di Cheikh Yérim Seck moo toog ci Maïmouna Ndour Faye, mu confirmer ko, mu ne Mollah Morgun xamuma ko, mais information yi muy génne yu réel. Léegi xam nga la
Mais Pape Ndongo, xaaral.
Xaaral, xam nga daane foofu. Xam nga léegi la mooy problème am. Léegi xoolal, information yooyu jàllatul. Macky nag ci loolu la leen mere woon, ba léegi ci la leen mere.
Léegi Pape Ndongo, xaaral ma xam ma laaj la benn affaire. Pape Ndongo, yow en tant que opposant di nga fi nekk. Man tey, man Saloum Saloum, ma taxaw ne man bokkuma sa parti, mais yow laa àndal ci li nga xam ne moom ngay xeex, mais bokkuma sa parti, milité wu ma pour yow. Man damaa nekk benn koo xam ne damay dox bonne cause laay dox. Déglu ma bu baax a baax a baax. Léegi man sama bopp, man indi si bi naa la. Léegi man sama bopp, man naka laay mën a demee ba yow nga jël pouvoir, yow man bëgg laa dugal sama biir. Tey mën naa toog ba benn moment boo xam yow mën ngaa wëlbatiku tey instant la nga doon waxal ñeneen nga waxal ma ko. Mais am nañu droit porter seen bopp. Merci indisciple. Am nañu droit porter seen bopp.
Delloo ziar.
Lu tax tey instant mi toll nii Déglu bu baax, Pam Ndongo, lan moo war a tax état wu dëkk, état ak ni mu toll ak ni mu amee doole, ñu war a bàyyi yenn information yi cruciales yi muy génn di dem ci réseaux sociaux yi? Déglu bu baax a baax a baax, ndax yenn information yi cruciales yi nga xam tey samto ni ay ça demande de la sécurité militaire.
Mu nekk ci
Sécurité militaire la. Ñu nekk ci mbedd mi, ay yeneen dëkk yu ñu nekk suñu wet tey instant yoo xam ne amaana mun nañoo doon suñuy noonu, ñu jàpp information yooyu noonu. Benn nit koo xam ne sénégalais lambda dafa nekkoon ci armée bi, moom mu taxaw ne armée bi amuñ effectif bu doy, tant de personnes, ñetti nit ñoo leen mën a téye. Kon bu population bi yëpp ji génnandoowee, kon lii mooy am, jéyee dina am.
Mais
Kan moo war a nekk un citoyen modèle wala un citoyen boo xam tey sax da ngaa bëgg sa dëkk ba di génnee information ba ñeneen di ko xam?
Loolu mooy problème bi. Léegi nag kaa ñu dem Siin, nañ jël avion, nañ dem fële.
Non, man dew ma Chine parce que man Chine bu Bambey laa xam quoi. Ousmane Sonko Chine bu Bambey la demoon. Nee ma Chine bu Bambey ba pare ñu doo continuer. Du Chine bi ma dégg bu nekk Asie de, Chine bu Bambey. Continuer.
Am na ñoo xam ne est-ce que am nañ gàcce, est-ce que dinañu rus?
Mais Pape Ndongo, est-ce que xam nga ne Chine seen benn province mooy seen benn région, ñun lu ñu woowee région, ñun seen benn province dina def 200 millions de personnes benn. Est-ce que xam nga Ousmane Sonko fa mu demoon, xam nga seen population ñaata lañ?
Déedéet.
12 millions lañ, 12 millions benn région wu Chine. Sénégal ñaata millions d'habitants lañ?
18, ñi naan 18 ñu teg.
Léegi 18 millions d'habitants yoo xam te instant mi toll nii poussé wuñ centimètre centimètre benn quartier moom mooy seen, ñoom seen benn quartier moom mooy Dakar.
Xam nga lu tax ma ne la kaa ñu dem Siin? Man dama ci gis Saalum loo xamante ni Bassirou Diomaye Faye moo ko njëkkee, mooy dem Chine, ñu yëkkati alal jox la, nga taxaw ci kanamu àdduna bi yëpp ne leen président bii yalwaanu ma ko, taraxumu ma ko. Non, na leer rek, moom moo yëkkati alalam ay milliards, waxul may ma ko de. Joxe ko Sénégal.
27 milliards. May ko waa Sénégal.
27 milliards yañ ñu mayoon, Bassirou Diomaye Faye bu mu ñëwee Xaalis bi ci trésor la jëm.
Merci Abdoulaye.
Bu doon Sàll ngaari lam tooro buuru gédé borom ndulumaa ji ci biir vol bi la ñuy
8 milliards, 8 milliards Taïwan yi animu.
Coow la fi indi. Ablaye ne Ablaye Wade moom ko may, Ablaye Wade ne ko may ko ndax aw ma 8 milliards yu ma la may.
Léegi Pam Ndongo, gis naa leen démb, même bi ma taalee live démb, xam la daal gis ñu may bindal ci suuf.
Waaw.
Di reetaan naa ma collaboration avec Alibaba. Ma ne ñii ñooy ay imbécile dëgg dëgg dëgg, ñi ñooy ay imbécile.
Mais Alibaba juddu 99, tey mu nekk première puissance, première entreprise bi gën a rëy ci àdduna bi. 99 la judd.
Pape Ndongo, parce que ci li ñu nekk ñoom dafa nekk lu dëgg loo xam ne ñoom dañoo liggéey pour seen dëkk, pour avancer. Mais xam nga luy problème sénégalais, Pape Ndongo? Sénégalais moom moo xamut lu bari. Ñun monde bi daf ñoo raw, ñun monde bi daf ñoo raw. Gis nga Chine, région boobu noonu nga xam ne province boobu nga xam ne Ousmane Sonko fa la demoon. Déglu ma de, ma wax la benn affaire: bu tëddoon 10 ans bougé wut, puusul paasul, Sénégal di daw Safa ak Marwa, lu tax ñu dab ko?
Waaw, parce que ñoom jóg nañ bu yàgg. Waaw, mais Saalum, waaye ñëwal, ñëwal ba pare. Xam nga lu tax? Xam nga dafa am lu ma xaw a jaaxal. Ñëwal, ñëwal.
Gis nga tey man lan moo tax man naw Ousmane Sonko demam bi mu daw fi nga xam ne moom mooy ci province boobu noonu, invitation boobu lan moo tax mu dem ko ak moom? Benn invitation moo ko yóbbu woon. Léegi yéen a ngi doon xaar tey instant yéen autorités yi mag yi recevoir ko. Mais moom mu dem yóbbaale ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bëgg baa ma ñu ngi lay jaar baax. Xoolal ñi nga xam ne ñoom ñooy ay investisseurs yoo xam ne dañuy ñëw ci forum boobu noonu, mu jàppaale ay investisseurs u dëkkam, ay champion wu dëkkam, jël leen yóbbaale leen pour ñu am ay collaboration ak ñooñu, yóbbaale ay ministres yoo xam ne tey xam na ne ministres yi ni Sénégal tey bu waree avancer ci ñi leen war a jaar.
Macky Sall daf doon dem Inde, Indien bu ñuy ñëw lu ñuy indi ci seeni liggéeykat, te ñii dafa am transfert compétence bi ñu def ak Sénégalais.
Instant bi ñu toll nii, lancé nañ benn kii boo xam ne instant bi ñu toll nii, d'ici 2029 dinañ jël, dañ ko lancé nii rek pour wax ne 350 000 jeunes la ñu wax. Te instant bi ñu toll nii def nañu kii, lancé nañ ko ak Huawei pour li nga xam ne moom mooy kii numérique bi. Te barki démb tamit amoon naa benn information boo xam ne ci côté cadrage, ci côté caméraman, ci côté leneen ak réalisateur ak monteur en chaîne yëpp, tey instant lu tolloo ci 700 000 jeunes yoo xam ne ubbi leen benn école boo xam ne ñu ngi leen di fay bëgg di leen fa kii ni ñu ko wax sax defal formation pour bu ñu paree ñu génn ñu xam lu ñu mën.
Xam nga loolu gouvernement bu koy def mooy kii mi ngi dox ci bilan immatériel. Xam nga ñun suñ gouvernement yi fi nekkoon, xam nga la ñuy doon def, Pam Ndongo? Dañuy ñëw sàcc 15, sàcc, ñu jël lépp benn 5 milliards, supposons 5 milliards la ñuy sàcc, jël benn milliard def ko ci li nga xam ne moom mooy benn autoroute, buux leen ci loolu ngeen daw, waaw waaw, defal na fii tali, waaw waaw, tàccu ñu jël 4 milliards yi séddoo ko seen biir. Ba pare nag préparé naan leen bor bi di ngeen ko fay te du ngeen ko yëg.
Loolu kay ma wax la nag, kay ma wax la, looloo taxoon bu ah yow lan moo tax tey ñu bëgg ñoon Ousmane Sonko di def ay nemmeeku tour? Réew maa ngi nii de, kenn terewul kenn dugg ci àll bi ñoom.
Sa waay.
Ah, nañu ne xam nañ ne waa ji su waxee dafa xam li muy wax te xam na fan la koy teg. Bëgguñu nit ñi yeewu, moo tax ñu ne manipulateur. Man de ku
Waxoon naa la ko, waxoon naa la ko, wuy ma, waaw kay, defal nànk rek. Waxoon naa la ko ci nemmeeku tour ya, déglu bu baax li ma pas nemmeeku tour, waxoon naa la ko ci législative yi, newoon naa la avant ñuy teg li nga xam ne mooy campagne yi, avant ñu koy teg la laa la fi waxoon. Dama ne la woon barke alxuraanu karim, amuñu fitu dem ci population bi ay yenn dëkk yi di wax ak ñoom ci jox leen ñu réew mi, jox leen ñu majorité assemblée nationale pour ñu defaral leen. Amuñu fitam.
Fii Nekk doon xataraayu di wax mooy borom Dakar. Tamba la dem, ñu ne ko eggal Kédougou, mu ne demuma, dafa tàng.
Bul fàtte ne biir Ndakaaru Njaay, wuy ma, bul fàtte ne biir Ndakaaru Njaay am na ay quartier yoo xam ne demu fa.
Waa léegi nag kon lan moo fi jaral?
Loolu maa la koy yegge.
24 heures sur 24. Saloum, nañ delluwaat fii. Xam nga lu tax ma wax loolu, Saloum? Gis nga yéen sénégalais yi, gàcce ngaalaama, bàkku leen ci seen bopp waaye ndamu leen ci seen bopp. Gis ngeen tey jii influence bi Ousmane Sonko am, ñu koy di ko dérouler ci adduna bi. Su ngeen bàyyi woon Macky Sall sànq ko, parce que Seydina Mohamed di demee nii tey. Déglu leen bu baax li may wax. Dama ne tey jii ndam bi ngeen am ci àddina bi, respecté bi ñu respecté Sénégal ci àddina bi, su ngeen bàyyi woon Ousmane Sonko, Macky Sall sànq ko, kon tey du ngeen am lii. Président bii moo ko wax ne Ousmane Sonko seen ñëw bi am na njariñ, ñëwal, ñëwaat, ñëwaat, ñëwaat bu la neexee. Moo ko wax de, ko wax de. Tey jii kon yéen li ngeen doon xeex pour ñu respecter seen réew yi, parce que bépp góor bu ngeen mës a am ci àddina, lan la ñuy def bu ministre yi waree tukki? Yabal ay seeni jongoma ñu dem jiitu ji leen foofu, ñu dem xool fan lañ war a dal ci hôtel. Hôtel boobu ñu jël fa seen core yi, ñu jël jiitu leen ci seen néegi. Xale jigéen di 24 heures sur 24, maa ngi Siin suba, maa ngi Dubaï ginnaaw suba, maa ngi Allemagne. Lu ñu war a def ñoom kese ñooy ànd dem taxawaalu, nekk ci lu leen neex. Bu ñu paree séddoo seeni milliards. Loolu jeex na ci réew mi. Tey jii ngeen ñëw, ngeen amoon ay partenaires yoo xamante ni tey ci biir réew mi, donte Chine partenaire la woon ak Sénégal, mais tey li ministre yi Ousmane Sonko yóbbaale, gouvernement bi yëpp ànd ak moom, ñu ci bari boo xaaj bi, tey ñu dem signé ay accord. Mais ñun tey jii Saloum dafa am loo xamante ni xel moo ko mënut nangu. Da ngeen a war a xool Ousmane Sonko fan la jógee ak fan la jaar avant muy dem Siin. Déglu leen Ousmane Sonko.
Ngay continuer, xaaral, balaa ngay continuer, dafa am Ibrahima nee na parlez-nous du bilan trimestriel. Xaaral Ibrahima ak yenn patriotes yi, xaaral, xaar, xaaral, yenn patriotes yi, li nga xam ne mooy bilan trimestriel bi nga xam ne moom moo nekk début 2025 bi, am na en PDF. Dem leen ngeen xooli ko, ngeen lire ko, ngeen xool gouvernement bi liggéey bu am solo bi mu ci def, parce que fàttali na ma ko. Yow tamit boo ko bëggee xam, noqala def comme ni ma def, ñu envoyé ma ko, ma dem liiri ko, xool ko. Ñun nekkuñ fii nii pour di leen jox information, ngeen nekk ñoo xam da ngeen di tëdd di raay seen i bu leen ma wax loole. Ñun ñu dem soutenir information, jëli ko, ñëw indi leen ko. Xaaral rek Pam Ndongo, même foofu s'il te plaît, bul ma dagg foofu, jàpp ci, parce que li may wax nii patriotes yi tamit dañ cee am wàll. Même rek gis nga bilan baa ngi nii, rapport baa ngi nii en PDF la. Dem leen ngeen vérifier ji ko, ngeen xool, ngeen contrôler l'action du gouvernement. Ousmane Sonko loolu leen jàngal, nee na suivre leen gouvernement bi, ngeen xool liggéey bi muy def am na solo. Te xam ngeen ne am na solo, mais ay mbaam ngeen bëgguñoo détourner.
Waaw, dañuy wuti xam-xam. Ñoo tey lii la ñuy wax, ku mu naqari nga seet loo def, wala nga déconnecté, wala nga génn. Borom
Dama la dafa am noo bëgg rek.
Xam nga Saloum. Xam nga tey soo gisee ma ne la Ñoom amuñu maanaam, xaw ma est-ce que ñoo ngi xalaat wala depuis Saloum, depuis Ousmane Sonko commencé di wër Afrique, fii laa toog ma ne journaliste yi dem leen xool lan la Ousmane Sonko di dox ci biir Afrique.
Yow da ngaa gis rapport trimestriel bi, kenn ku ko ci génne ci journaliste ne da koy toj tey wax ndax am na.
Waaw, xaaral rek, xam nga fu ma jëm, xam nga fu ma jëm. Saloum, Ousmane Sonko dafa dem Sierra Leone. Saloum, Ousmane Sonko dem Guinée. Ñooñu am ay matières yu ñu am Saloum pour ñun ñu am yoon bu dem dox diggante ñun ak ñooñu. Nga yaakaar kan moo ci gën a gaaw pour defar yooyu yoon? Ñi nga xam ne dañuy tabax ay pont ci digg géej.
Fekk montagne, fekk montagne bu taxaw.
Maanaam seen xel yi, xaw ma seen xel yi fii la nekk fii.
Wuy ma, fekk montagne, fekk montagne, montagne nga fekk ko montagne laa wax
nga xotti ko ba mu xotteeku.
Nga jël ko, nga toj ko ba def fa loo xam ne tey nit ñi danañ fa mën a dem di ko visiter ji. Seetlul, am na benn affaire ma gisoon Chine, xam nañ xam na Chinois yi def sa waaye. Xoolal pont bi, ci suufu géej gi lañ ko jaarale, ay verre ngay romb di gis jën yi nii ci suufu géej gi, ñoom ñuy jàll ci ron
Waa léegi wala léegi ñun suñu diggante, xoolal te Ousmane dafa dem biir Afrique, signé ak ñoom ay accord ba pare, départ wu dem Siin. Lan la fa wuti woon? Ay partenaire pour mën a jëmmal bo ma xalla wéerul leen. Yéen ñun ñi ngeen di wax naan ñun ay ñi seen xam-xam nangam nangam, ñun sax am nañ xel bu ñuy xalaatee, mais yéen seen xel yëpp ci seen, sama Yàlla jégal, seen ginnaaw yi la. Depuis bu Ousmane Sonko di dem ci Afrique laa ne leen journaliste yi nekk ci réew mi, génn leen ngeen dem ngeen xool lan lay yan accord lay signé, kan lay waxal. Mais Saloum, xoolal affaire bi ni mu amee, dafa wër Afrique ba mu daj ba pare ñëw toog rek jëm Siin. Est-ce que léegi nekkul li mu signé ba pare moom la dem yóbbu leen ko, teg ko ci seen loxo?
Pape Ndongo, Pape Ndongo, Ousmane Sonko dafa wax ne dëkk bi daf ko bëgg a industrialiser, jox ko koo xam ne ci wàllum industrie rek lay dox. Ñetti ministres yi, seetlul ñetti ministres yi, Pape Ndongo: Mabouba Diagne, le ministre de l'agriculture, Serigne Gueye Diop, le ministre de l'industrie et du commerce, Cheikh Tidiane Dièye, le ministre de l'hydraulique. Seetlul bu baax, Mabouba Diagne nee na: yow Cheikh Tidiane Dièye, fépp foo ma indil ndox ma bay ko, bu ma dakk, fépp fu ma indil ndox man ma bay ko. Déglul, déglu ma ba ma pare. Fépp foo ma indil ndox dinaa ko bay. Am ku ne day tappale, nañ dem. Cheikh Tidiane Dièye ne ko naa la indil ndox nga bay. Kooku mu indil ko, mu koy commencé indil ndox muy bay. Serigne Gueye Diop ne ko yow loo bay ma transformé ko. Déglu ma de.
Waaw.
Loo bay ma transformé ko, loo bay loo xam ne lenn ma ne day yàqu, ma defal la ay conservation yoo xam ne fa nga koy conserver pendant des années, pendant un an ba 2 ans. Sénégalais duñ ko soxla, buñ ko soxlaa dem wuti ji ko foofu. Carotte day yàqu, navet day yàqu, ñambe day yàqu, soble bu baree day yàqu. Mais bu paree mu indil leen des kii yoo xam ne conservatoire yoo xam tey samti ni comme genre Semac bi nga xam ne moom moo nekk fii ci Diamniadio, mu dem ba Fuuta, nga xam ne xam nañ ne ñoom soble dafa nekk ci ñoom, mu dem dajal leen boo xam ne dañuy jël soble bi def ko, transformé ko, mu nekk en soble en poudre, soble séché bi. Nga jógee ci foofu noonu, mu jël côté Mboro, préparé ay kii conservatoire yoo xam dinañ jël légumes yooyu nga xam ne dañ koy bay muy gaaw a yàqu pour sénégalais yi mën koo
yi nekk ci biir aéroport yi, yi nekk ci biir aéroport bi ci biir réew mi, dañ koy utiliser pour mbay bi.
Waa léegi yow ñooñu noonu naka nga mën a ñëwee wax ne ay tappalekat lañ ba pare nga nekk seen biir nag, te yow ngeen ne doo tappalekat ba pare toog ci biir tappalekat yi?
Yow boo nekkee tappalekat nag?
Man duma tappalekat, mais kii tappale mooy ki nga xam ne moo jiite l'action du gouvernement.
Moom bu nekkee tappalekat nag, moom laay wax.
Ma ne sa waay, ñun dañoo am ay ministres yoo xam ne, xoolal le ministre de l'économie ak ki nga xam ne mooy le ministre de l'agriculture encore ak microfinance bi nga xam ne moom mooy financer ñenn ñi pour ñu mën a def yéen yi, ñoom ñaar collaboration bu ñu def. Déglu ma, le ministre de la famine et le ministre de la santé ak le ministre de la moom moo def l'action sociale.
Ba pare.
Tey Ousmane Sonko wax na leen ne leen ci côté
santé bi fan yii DG yu bari tëb.
227, 217 milliards la jël tey essentiel pour hôpital yi nekk Thiès fële ne pour gën leen a renforcer. Ban télé moo ko fi wax bu dul RTS? Après yéen yéenay toog na yéen da ngeen ñuy ñàkkal fayda, ñun ñi nga xam ne ñun ngeen di jàppee ay mouton. Alhamdulilah ba ñu nekkee ay mouton yi réfléchir, mais yéen ay mbaam yoo xam ne ngeen bu seen bopp bi xasee ba dugg da ngeen a jàpp ne da ngeen di dem.
Seen bopp yi ay baqataa ci nekk. Ñun duñ ay ngaaka. Ñun Yàlla daf ñu dimbale ñuy xalaat. Te képp ku fi nekk, loolu liggéey liggéey liggéey, dañ lay suivre. Boo defee lu baax ñu wax ko, xaaluñ ci yow ñaari salaamaaleykum. Maa leen ko wax, muy ngay DG, ngay ministre, ngay président.
Mais moom mais moom sax dégg naa Man ak yow, parce que mu ngi wax naan ay booy toog ci ay maanaam di wax de defar nañ lii, defar nañ lee, ñoom am nañ service bu leen ko mën a waxal. Ñun ñoo koy wax ñun gratuitement. Ñun kenn fay.
Service boobu tëj leen seen, ma ne service bi nañ ko tëj, service bi nañ ko tëj. Déggoo ma de, tant que information ñu ngi wàcc, danañ ko joxe gratuitement pour Sénégal yi ñuy seetaan. Ñun ñu am bànneex ñoom ci seen xol yi, ñoom ñi nga xam ne ñun ñoo leen poussé à ce que ñu adhéré wu ci projet Pastef, danañ leen joxaat information yoo xam sans attendre quoi que ce soit, 100 francs bëgguñ ko ci.
Soxlawuñ.
Bu ngeen ko amee, lekk leen ko wala ngeen jox ko ñu ko soxla.
Xanaa waaye fekk Yàlla moo ñuy dimbali ñu am jot, même bu dee une heure de temps la wala 30 000 francs, 30 000.
Ñun Yàlla mu ñuy dimbale, ñu ngi Tant que maa ngi am man
taxaw fii wax.
Tant que maa ngi am temps, Pape Ndongo amul temps, ma xam ne heure am bii heure live am la, ma am temps pour live moom nekk fi, ma taxaw ma live ko moom. Tant que moom mi ngi am temps, moom man mu awma temps, moom dina woo samay follower ak ñi nga xam ñoom la ñu àndal pour ñu wax leen li nga xam ne moom lay gouvernement bi di def. Bu leen naqaree nag, ngeen taal seen gazu maam, ngeen toog ci. Chaque jour ma wax ne ko yéen ñu ko waxoon, damay fayu. Continuer.
Waaw, léegi gis nga, muñ leen te ngeen jàpp ci Yàlla, opposé leen mais teg leen ko ci dara. Waaye Ousmane Sonko dem na fa, xoolal, xoolal Saloum, xoolal yére boobu mu sol ci sa ginnaaw, ñu naan ay yére xaw ma.
Tol Mao. Eh wuy ma, Mao référence la ci monde entier. Mao Zedong moom moo taxawoon te isam Chine ñu yàq ko ba mu yàqu yaxet, mu ñëw tombee ci li nga xam ne mooy magistère am. Ba mu ñëwee toog, lan la wax? Chinois yi, ñun amuñu doole, ay néew di doole lañ, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, dëkk yëpp raw nañ ñu. Nañu observé yow ne doomu chinois yi, observé leen. Bu ngeen observé, xool, ngeen copier lu baax lii gars yi di def, ngeen indi ko Chine, ñu defar Chine. Parce que alxuraan ba mu ko waxee, tey Chine nekk na le premier puissance économique du monde. Kan moo ko mën a raw?
Nuyu naa la, ziar naa la bu baax. Mais Saloum, ci lan lañ ko Ci lan lañ ko teg?
Xool jëkkëram, ziar nañ la.
Jom
Ci dëggu dong lañ ko teg, ak jub ak bëgg seen dëkk.
Kese.
Ba pare bëgg seen culture. Foo leen fekk seen culture dañ koy yóbbu fa nga xam ne fa lañ jëm. Mais sénégalais ngay gis mu dem Europe naan waaw Europe laa nekk.
boo ñëwee fii laa la wax. Ñi fi nekk, ña fa nekk di jaay sax, seeni lekk la ñuy lekk foofu pour mu leer, seen dëkk yi lañ koy jël.
Ma ni barki alxuraan.
Nga toog.
Bés bu ngeen gisee tissu bi, ba ngeen xamee kan moo koy ñawee nii, dimbal leen ma ci, bëgg naa ci benn ma ñaw man tamit sol.
Man moom xanaa fii li may jaay de mën naa ko sol, mais bu ma duggatee Sénégal, bu neexee Yàlla, lu jafe Yii tra yii rek laay sol.
Konaa ziar nañ la.
Ku ma naqari seetal noo def. Déggoo li ma la wax, Saalum, ñii dañoo ñëw, li ñuy xoolal lépp lu ñuy sol ci réew mi, man Sénégal lay nekk, Sénégal lañ koy defaree.
Pape Ndongo, tissu bii nii Ousmane Sonko sol ba muy dem, ay yére yum jël la yóbbaale.
Mais mooy problème bi mooy li ma la wax léegi, Saloum, yow léegi bu ñu la fekkente ni journaliste nga, ku mel ne ay Babacar Fall, yow boo ñëwee toog war a jox askan bi li nga xamante ni xaaral ma xaaral.
Déggoo ma de. Déedéet, cuum nga.
Non, xaaral, xam nga lu tax jox leen ay information.
Del wax Journaliste.
Non.
Del wax journaliste.
Léegi yow yoo xamante ni Sénégalais yi dinañ ci gis seen bopp, mais yow lan nga fay nekk di wax yére bi mu sol?
Journaliste la, ñu ay journaliste maa ko wax. Idrissa, ziar nañ la.
Yére bi mu sol, kii naan la dàll bi mu sol lii lay jar. Moo tax ñun dañuy sant Yàlla, ñun dañuy sant Yàlla, parce que ñi ñuy opposé duñ ko teg ci dara lu leer. Yow nga toog ci télé, nga ne yow journaliste nga, dañ laa formé fi ñu la war a formé, say moromu journaliste di la dégg. Nga may wax ñu naan ñu Pape Alé Niang fi la nekkoon. Pape Alé Niang da doon yor ay document di ko balancer ci mbedd mi, ñëpp di ko gis. Yow nga ne yow en tant que Bassir Fofana, xaaral, yow nga def Bassir Fofana, nga dem toog, billaay Aïssatou Diop Fall, yéen ñëpp lay sarax. Barki Seydina Mouhamed di caaxaan ku saison boobu, ku fa toog dem nga Rëbës. Saison Aïssatou boobu, ñi fa toog ñëpp dem nañu Rëbës, mu leen di saraxe comme bonjour. Abdou Nguer toog na fa dem Rëbës, Adama Fall toog na fa dem Rëbës, Bassir Fofana toog na fa dem Rëbës, bari nañ ku fa toog dem Rëbës.
Farba Ngom toog na fa dem Rëbës.
Mais yow léegi yéen moom Saalum, déglu ndaw si ci boppam, xoolal.
Dafa yeewu ba amul Kersa.
Gars yi tapati leen bàyyi.
Xam nga nit dina yeewu ba pare am ci kersa, mais moom dafa yeewu ba amul ci kersa. Yeewu tamit boo nee tëll di wax ay bal, danaan ko daggal loolu.
Eh, da ngay wax rek, xaaral, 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 defal naa, xaaral. Li ngay wax ni lan la? Waxaat ko, waxaatal ma dégg.
Waaw kay.
Muy leen ma Aïssatou Diop Fall patriote la de, patriote la, day làqatu, daf leen di paye piégé, bañ leen.
Ñëpp La sànq, ñëpp la yóbbu kaso.
Da leen di sànq de, bañ leen, bu leen fa demati. Abou Diallo dem na moom tamit.
Déggoo li ma la xanaa amu ci kersa.
Bamba Shop maa lay jaar.
Ku ci xoolal, ku ci nekk bëreet di wax, xam nga lu mu lay wax?
Oui,
Daggal ma loolu yow, mbaa dagg nga ko.
Eh, mbaa dagg nga loolu? Boo ko daggee ba pare nag, mu jox ko patriote yi, ne leen partagé leen ma. Patriote yi partagé, dem ci réseaux sociaux yi fépp. Nga jékki-jékki gis sa bopp auto procureur autosaisir, sa morom journaliste yi génn naan waa non, c'est que c'est-à-dire on doit pas, mënuñ ko jàpp parce que liberté d'expression, quatrième pouvoir, eh.
Waa léegi.
Quatrième pouvoir bi ñu koy wax, éthique ak déontologie moo tax ñu koy wax.
Léegi Bassirou Li mu waxoon Pape Alé
Informer juste et vrai, cochon de lait yi.
Moom li mu waxoon Pape Alé.
Ñoo tey Dictature ñoo tey, yéen ñëpp lañu noq ci kaso bi, mu naan ay dictature. Gëmu leen sax li ngeen def.
Léegi moom Xaaral man ma tuuti parce que man moom wax.
Non, garaawul, gis naa, damaa bàyyi mu jàll, bàyyi ko mu jàll.
Léegi xam nga lu ma lay wax.
Bàyyi mu jàll. Lii lañu wax sursis nga ne woon.
Yow nga toog nga ne Nga ne seex nangam, seex ban seex la ci nga ne moom la ñuy jox ba pare. Li ma ci gën a jaaxal du loolu. Saloum, xoolal, nit ki sax mën nga woo yàq deram, mais Saloum nga teg nga am ci kersa tuuti, nga gëm yàlla. Mais nga ne xoolal, xoolal Saloum, xam nga manipulation li ñuy manipuler moo bon. Xam nga lu tax yow nga ne Ismaïla Madior Fall ki ko joxoon 50 millions yi, kooku la ñuy jox marché bi. Saloum, déglul wax bi. Léegi maanaam ki ko joxoon 50 millions, kooku gerkat la, kooku nit ku bon la. Léegi nga ne El Malick Ndiaye moom la jox marché bi ba pare. Journaliste yi dajaloo La benn affaire, journaliste yi dajaloo woon nañ démb pour dem Assemblée nationale pour wax ak Ndiaye El Malick.
Mais Pape Ndongo, xaaral. Xaaral Pape Ndongo, man gëm naa Bassirou Fofana, gëm naa li mu wax. Yaa may dégg? Ñoom lu ñu wax rek gëm naa ko, mais dag may déglu bu baax a baax. Lépp lu ñu wax gëm naa ko, mais nañ ma génneel preuve yi.
Doo ko ci gis mukk ci àdduna, dégg naa rek ngay dégg.
Nañ ma génneel preuve yi, s'il vous plaît. Gëm naa leen de, mais génne leen ma preuve yi, ngeen tegal ma ko yow taaw bi, ma xam ne li ngeen di wax nii. Léegi nag man nag xam naa ne dëgg la.
Kenn ci ñoom du toog ci kaw kanamu plateau nga gis ko mu génne document teg.
Waaye léegi Pape Ndongo, yow bu la leeree ne mënoo génnee document teg, da ngaa mënti dimbale sa njaboot gi nga xam ne ñoo ci sonn après di daw di yóbbu ay añak sa jabar ji di fayek naan noo du ma toog di ko fi xaar rek. Lan moo ko fi jar?
Seen ñaari ponkal yi ñoo leen di suul di leen yóbbu kaso. Waa ji toog TFM, bugguma tudd turam, ak Aïssatou Diop Fall ñoo leen di dugal ñu dem kaso rek.
Ma ne Yéen.
Te xamal naa la benn affaire, ñoom ñoo bokk benn groupe WhatsApp, ñoo bokk fenn fu ñuy toog. Amet Ndoye moo ko wax ci làmmiñam, ñëpp di ko dégg. Mu ne moom Abdou Nguer, Bassirou Fofana, waa ji def ci TFM nga xam ne bëggumay tudd turam, Badara Gadiaga, nee na ñooy toog ba 1 heure wala minuit, maa ko enregistré mu wax. Léegi Sonko ak Mame Mbaye Niang lan lañ jote woon Saloum?
Léegi bu ñu toogee ba minuit.
Du nee nañ Ousmane da ko waxoon lu dul dëgg, ñu ne ko ñu ne na indi ay preuve. Ñoom loolu lañ waxoon. Léegi moom bu demee na indi preuve.
Defal ndànk mam côté 2021, 2022, 2022, 2023. Non, déedéet, déedéet, parce que moom dafa amoon dossier, mais am na ko xam ne amul woon dossier. Kan moo gënoon a arrogant? Kan moo gënoon a réew? Kan moo gënoon a sañ Sénégal à partir de 2022, 2021, 2022, 2023? Kan la woon?
Antoine yow Antoine.
Yow nante nga quoi, nante nga. Li may wax da nga koy dégg. Ana Antoine?
Sarr, est-ce que xam nga benn affaire?
Ana Antoine ba pare balaa ñoo continuer.
Lalli na. Est-ce que xam nga ne moo Ousmane Sonko ñoo bokk ya, ñoo bokk benn dëkk bu ñu dëkk? Antoine yaay.
Saa waay, alalu àddina, alalu àddina daf leen a jaral. Man alalu àddina mënoon na maa jaral ma jaay Pape Ndongo, mais du ma ko mës a def parce que jaralu ma ko.
Am na billaay wallaay affaire yi andeke am na yu nekkoon ci suuf yoo xamante ne buñ la ko waxee sax da ngay dar te génn. Jëf ju bon ji mu doon def Ousmane Sonko te xoolal soo demee fa ñu dëkk ca Khombole laa la wax, ay dëkkandoo lañu, seeni maam dañoo am kóllëre bu yàgg, mais ñii baaxuñu, duñ ay nit.
Pape Ndongo, man nga nar ma jël ci intérêt wu Sénégal, sama frère wala koo xam ne man ak moom dañoo nekkandoo woon, suñuy papa yi wala suñuy maam dañoo nekkoon ay ko wóllëre, nga nekk ci dëgg, Barke alxuraanu kan, bu ñu ma fayoon ay milliards. Yow xam nga bokkuñu dara, mais ñoo bokk Saalum. Kon li ñu boole mënuñ ko tàqaliko. Bés boo nekkutoon ci dëgg tey, man maay taxaw ne la nekkoo ci dëgg. Elon Musk Saalum, Elon Musk Saalum, Mister Rose bu Saalum.
Waaw.
Ba mu nekkutee ci dëgg, dañoo génne ko nekkoo ci dëgg.
Waaw.
Benn.
Ñun
sama copain, sama copain, suñu copain.
Waaw.
Mën naa tudd turam, muy Azoura Fall.
Waaw.
Ba mu nekkutee ci dëgg, dañoo tasal jàkkaarloo moom nekku ci dëgg. Te ba ca gannaaw suba sax, ba ñu toogee ba benn moment, dafa yëkkati téléphone woo ma, ñu waxtaan ci leneen. Da koy taxaw di ko wax ne maag ñi bokkuñu ci côté wu Serigne Mboup, mais terewul ne patriote bu ñu bokk dañ ko àndandoo. Yaa ngi may dégg? Moo tax nit ki ci loo mënti ànd ak moom na nekk dëgg.
Bokk benn
Dañoo bokk benn dëkk boo xam ne mënuñ ko séddoo. Am na fenn foo xam ne intérêt général la ñuy xool, mais am na intérêt particulier fu ñuy toll tey sant ku ci nekk mën ngaa bañ a bokk te terewul ne noonoo wuñ. Mais ñoom nag waa APR dañoo nekkoon ñoo xam nekkuñ ci dëgg benn, nekkuñ ci dëgg ba pare nag ànd ci ñàkk a nekk dëgg boobu di toroxal nit ñoo xam ne dañoo nekk ci dëgg. Après nag vous êtes là, continuer naan da ngeen leen di défendre, te ñoom ña nga toog fañ toog, seen doom yi génn, seen jabar yi génn, yéen ngeen da ngeen xataraay. Ngeen manifester gu leen sax. Seen manifestation deux personnes.
Sa doom ndey.
Doomu ndey kan?
Booy Dakar. Gis nga vidéo bi?
Booy Dakar man.
Booy Dakar
man. Démb ñoo nekk na woon ci live. Benn baalu lu mu waxati bay baalu.
Non, nu koy may kii la.
Dafa yàlla de, imbécile la Boy Dakar.
Benn vidéo bi laa ngi xam nga da doon défendre Cheikh Omar Diagne. Def Cheikh Bara Ndiaye.
Sama live la ñëw, sama live la ñëw, nee na ko du ma ànd ak yow. Chaque jour dama doon défendre ba ñëpp ne sa booy laa, mais boo nekkul dëgg la ma ne ko waa booy fii ndànk rek.
Bu doon Saloum mooy tax, mooy comme li ma la wax. Patriote yi dañoo war a teey, lépp lu ñu gis ñu teey ci. Booy Dakar suñu bureau la. Mais xoolal da doon jàpp.
Dañoo far.
Xoolal Saloum, Boy Dakar da doon défendre Cheikh Omar Diagne, kooku kuy défendre Ousmane Sonko. Booy jàpp Cheikh Bara Ndiaye xoolal dóor ci kawam.
Man mii di wax ak yow. Wuy ma barki Seydina Muhammad, man maa doon, man dama doon défendre Cheikh Omar Diagne bay xataraay di yuuxu di xëxët, mais bu nekkul ci dëgg dama naan ko nekkoo ci dëgg.
Tey damaa gis
Fii togguñ ci complexe wu kenn. Nee naa la Ousmane Sonko rek la ñu épargner ci yenn yi, te xam nañ lu tax ñu épargner ko, mooy nitu dëgg la, buy wax balaa muy wax day xalaat ba pare. Seetlul Ousmane Sonko ba mu ñu waxee nañu may leen ñu oxygène ñu liggéey, boobu ba tey da ngeen ko déggagu mu ñëwaat waxaat, parce que il est au chevet des Sénégalais.
Boy Dakar nee na maa ngi Patriote yi maa ngi leen di baalu àq.
Princesse ziar nañ la bu baax. Moom day baalu rek. Boy Dakar génn ci li nga nekk, imbécile bi.
Nee na ko.
Da ngay juum rek yow.
Tey na ko booy gis naa sa vidéo.
Day dugg ci douche bi, day dugg ci douche wala saw far de tuur dugub.
Ah ah.
Jum boobu lay def moom. Ma déggee rek tey ma dee rek.
Dara léegi
Ma déggee rek tey ma dee.
Booy bàyyi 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 Dakar, booy Dakar suñu gaay la.
Dañ koy jëw waaye ñu jëw ko ba ci kanam.
Yéen waa Seen manifestation waa Yaraax mooy seen manif bi, loolu la ñu tëjee tey.
imbécile la.
Ngir Yàlla ak yonent bi, rus leen seen bopp, ngeen rus Yàlla, ngeen ragal Yàlla. Xanaa amu leen ay mbokk? Xanaa seen jabar yi sax su ngeen leen woo ci manifestation bi, marche bi, affaire yi dina xëmbu. Ah, seen jabar yi nekk fii ci panel yi léeg-léeg ñuy saaga. Waxuma kenn nag, waxuma kenn de. Monsieur.
Bàyyi ubbi foro.
Ah.
Monsieur Sadio, ziar naa la, corona bu mag bi, susu bi, ma ne ko suñ susu bi mooy suñ susu bi. Démb envoyé na ma vidéo boo xam ne mooy fi ma la tagee noonu pare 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 dafa ko suñ soi-disant créateur de contenu bi. Parce que alxuraan suñ créateur de contenu bi dafa dof.
Mu ne li France 24 la nekk nag toog expliqué lu am solo.
Naan ni waaw, gis li nga xam ne moom moo tax États-Unis dugal ci liste rose yi, c'est parce que dañuy faral ay Elon Musk, Elon Musk génn ci li nga nekk. Defal ndànk, bàyyi ma tuddee ko tur ba pare. Elon Musk Medina, Elon Musk Medina am na, Elon Musk Bambey am na, Elon Musk Sambay. Non, dañuy soob, duñu ay boy town, àll ba lañ jóge, maa ngi ñoom yem, dañoo bañ fuñ jóge. Elon Musk Saloum am na borom, may leen ma def leen rose yi ñu sécuriser live bi. May leen ma rose ngeen sécuriser live bi.
Yow nga nekk mag boo xam ne da ngaa.
Kii moom ay xuuramay feeñ, nga jégal ma ci kàddu bi. Moo tax instant waxu dof rek lay wax, mag bu ñàkk fayda bi mu doon.
Dama ne nekk leen ay nit te ngeen génn ci li ngeen nekk. Bëgg leen Sénégal, ngeen bàyyi ñi ngeen di topp. Ñi ngeen di topp nii, barki Seydina Muhammad, amaluñ leen njëriñ, liggéeyatuñ pour le Sénégal. Fa ñuy toog seen bopp lañ fa nekkal ak seeni famille ak seeni doom. Yéen ñi fi nekk fii Sénégal naan da ngeen di génn ci naaj bu tàng ba leen naan da ngeen di, yéen seen manifestation bi métti na de. Yéen 15 heures, 16 heures et demi ngeen génn di laxar laxar yi 5 heures te parce que da ngeen naa woote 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 ba sonn, kenn ñëwul. 15 heures ngeen joxe woon rendez-vous, gars yi ñëwul 15 heures. Booy il y a Kuluna Kaolack tu connais? Non, non, Elon Musk Saloum la, moom laay tuddee Elon Musk Saloum, mooy borom mbaxane bu gudd bi rek, am problème. 15 heures ngeen woote, kenn ñëwul. Ngeen woote 15 heures et demi, kenn ñëwul. Ngeen woote 16 heures, kenn ñëwul. Ngeen pousse ko ba 17 heures, yaakaar di ngeen am ay nit, nit ñi di leen romb di dem ba nit ñi comprendre ne xam nañ da ngeen di marché fii sax, dañ leen faa bàyyi di jaaraat beneen koñ wiiri. Am na ñoo xam ne fa lañ dëkkoon sax, dañoo xaar ba ngeen pare pour ñu doog a ñibbisi, pour bañ a gis mbooloo moom ne ngeen jëlaale ko ne ci ñoom ci yéen lañ bokk. Bu ngeen ñibbee war ngeen mën a rus. Bu ngeen demee ba toog ba xool vidéo yi, bu ngeen demee, non, bàyyi jàmbur, bu ngeen demee ba toog ba xool vidéo yi, yéen war ngeen a xam ne Sénégal yi dañ leen a bàyyi. Gàccee la am pour di toog naan da ngeen di opposé wu ak ñun. Yéen opposé wu avec le gouvernement de ñun booy Pastef yi nga xam te instant ñun ñoo bëgg Sénégal, ñun ngeen jàkkaarlool quoi. Te ñun ñu ngeen jàkkaarlool ñoo leen ëpp vécu, ñoo leen dàq liggéey, ñoo leen gën a bëgg Sénégal, ñoo leen gën a bëgg xam Sénégal fan la jëm, ba pare sacrifier suñu avenir pour un Sénégal meilleur. Rus leen ci seen bopp. Cinq démb bu ngeen génnee woon ki nekk 100 000 francs sax, barke alxuraan, nit ñi duñ ñëw.
Saloum, xam nga suñu message bu ñu war a gën a jàllale pour patriote yi: am leen fulla ci seen bopp, ngeen am fayda ci seen bopp. Nit ki doo xeex benn affaire, gëm ko, ñu sa papa wax, yaay wax, yaay wax, ñëpp wax, famille yi am ñu d'accord, am ñu d'accord, ngeen xeex ko ba jot ci. Yéen Ousmane Sonko wax leen lu leer, lii xeex bi moo ngi soog a commencé. Bu leen bàyyi, bu leen tay, bu leen deltu ginnaaw, bu leen xaar seeka, c'est-à-dire nii la demee, nee la demee. Jàpp leen fi ngeen jàpp te ngeen gëm ni li Ousmane Sonko waxoon, nee na billaahi wallaahi tallaahi.
Maas Maas, wax nga dëgg de, man mii tamit démb laa ko yëg ah.
Ma leen wax. Nekk leen ci li ngeen nekk mooy dëgg. Képp koo xamante ni nag ci biir la nekkoon, daawul wax dara, ñu dàq ko ne ko bokkatoo ci, mu commencé di wax, xam leen ne dafa am lu xew. Te yéen war ngeen a nag sant Yàlla bi gis ngeen Saalum foofu.
Man.
Après nga ñëw foofu laay daanale parce que 5 minutes moo ñu dee. Gis nga yéen, am na ñoo xam ne biñ leen limogé, ñu bari xamuñ woon, comprendre ñu woon. Biñ leen dàqee, kenn comprendre. Waaye tey ñoom bi ñu waxee rek ngeen soog a comprendre ne aha, jox ngeen dëgg Bassirou Diomaye Faye ko.
Waaw, defal naa, xaaral.
Kon kooku confirmé na.
Xaaral, xaaral, je lance un défi. Yéen ñu ànd ak waajooju Diagne, damay tudd tur bi, Cheikh Omar Diagne, yéen disciples yi ànd ak moom, s'il vous plaît, laaj leen ko lan moo tax ñu génnee ko présidence. Na leen ko leeralal pour ngeen am fu ngeen jàpp pour mën koo xeexal.
Ba léegi kenn xamul lan la.
Tant que waxu leen ko, tant que waxu leen ko, bu leen ànd ak moom. Parce que ay tappale ci la nekk.
Te Saloum, li ma gën a
Dama koy delloo moom bi rek, man damay fayu rek.
Limogé la te yow munoo toog ci benn plateau wax ci benn kàddu ci limogé.
Benn kaddu buñ la limogé, demal nga wax kaddu buñ la limogé, say disciple xam ne lii moo tax ñu limogé la, ñu jël ko def ko seen combat. Ousmane Sonko bañ ko jëlee génnee ko fi nga xam ne mooy impôt et domaine, dafa wax li tax ñu génnee ko impôt et domaine. Moo ko may tey li mu am. Léegi yow nag dañu la génne, bu fekkee dëgg nga doon xeex, bu fekkee ci dëgg nga nekkoon, génneel nga ne lii moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye limogé la. Après bu boobaa man mii dinaa la topp man, parce que dinaa xam ne nitu dëgg nga, mais tappalekat nga yow tamit. Yaa dàq tappale ñëpp, yaa ma ko wax, damay fayu. Waxuma la ko, yaa na sama ministre ay tappale, yow yaa dàq tappale kuy tappale. Ismaïla Yacine yaa ko gën a dàq tappale. Léegi man fi ma leen di waxee les patriotes mooy bu kenn topp benn tappalekat. Te moom nee na Mabouba Diagne tappalekat la. Yéen waa APR, Benno Bokk Yaakaar, yéen waa soi-disant opposition bi, yéen Serigne Gueye Diop ak yéen ak ki nga xam ne moom moo nekk Cheikh Tidiane Dièye, wax leen ma ndax yéen am ngeen fitu taf ko fenn nekk carrément ki liggéeyut. Yéen opposition bi laa wax, mënu leen ko def parce que xam ngeen ne mi ngi liggéey. Kon bu tappale di am, moom mooy tappale.
Voilà, merci.
Yow nga koy def yow en tant que nekk ci gouvernement bi, te yow ay opposition mosuñoo taf foofu ne ko kii tappalekat la. Génn leen ci li ngeen nekk. Léegi beneen bi may tëjee mooy patriote yi nga xam ne tey instant toll nii ñoom dañ leen di pousser benn débat. Patriote yi, yéen a mën, yéen a ëpp doole, Yéen a ëpp fit. Yéen a gën a bëgg Sénégal. Barki alxuraanu karim, débat bi fu ngeen bëgg ñu orienté ko, fa lañ koy orienté.
Ak ay dëgg.
Xeeb ngeen ñu de, xeeb ngeen ñu de, man xeeb ngeen ma trop. Pape Ndongo xeeb ngeen ko trop. Mais man bi ma jëlee 72 heures, gars yooyu noonu borom sac bi ma jëlee 72 heures, ne leen 72 heures laa leen defal, takk nañ jëppët ci internet bi. Fu ñu tourné, Mr Sadio jàpp leen, Parrain jàpp leen, Venom jàpp leen, lu ne ñu yekk leen ko. Mais bañ leen bàyyee, da ngeen a fay. Ak Sanka ak wóolu, da ngeen a fay. Ba ma ne leen 72 heures yi jeex na, gars yëpp a bàyyi mu sedd. Ñëwaat nañ ci li nga xam ne mooy Chine bi. Chaque jour bu ñu xëyee, gis nañ gars yi influenceurs yi wala TikTok di jël li nga xam ne mooy Chine bi di ko teg ci kaw table yi. Kon bu leen ñu xeeb, ñun xeebuñ suñu bopp. Beneen bi ci des mooy ñëw naa fi taf fi, maa fi njëkk a taf waajooju jaañ. Ba ñu xëyee suba, patriote yëpp a taal live jëmu ci. Yéen nag, fexe leen ba débat bi yéen dee leen ko orienté fi ngeen bëgg.
Ngeen bëgg.
Yéen lay Sénégalais yi di déglu.
Jeex na.
Yéen lay Sénégalais yi di xaar.
Yéen woote wu leen manifestation mu am 15 personnes.
ngeen di toog ay Yéen woote wu leen fi manifestation mu am ay deux personnes, ay 15 personnes.
Waaw.
Mais bu ngeen fi woote woon manifestation tey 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 kay topp la. Mais yéen yéenay jël seen débat ngeen orienté ko fu leen neex, ñu topp leen fa far force. Bu ngeen ko orienté wul, kenn du orienté. Bu leen nangu ñu leen di orienté seen futur day ñàkk a fayda yi ñu nekk, parce que ay paa yu ñàkk a fayda béjaaw fépp, seen tubéy, seen ñoor yi dagg, ñu bëgg a sëgg. Ku fi sëgg dama lay bule. Nekk leen ay nit soof ngeen. Patriotes yi, jël leen débat bi ngeen orienté ko yéen ni ngeen ko bëggee. Bu ngeen waree wax ci Ousmane Sonko, économie Sénégal bi ni demee, génnee leen rap, xool leen temps yi nga xam ne moom lañ doon génnee rapport yi fi nekkoon. Sa live la ñuy toog ñoom SMS, gars yëpp ñëw, ñu teg rapport bi toj. Ñoom ñu doon jéem ne dañuy jéem de, ndekete mënuñu. Ñu jëlee Pape Malick Ndour teg ko naan oui, c'est que c'est jour boobu la gëj ci live bi bàyyi. Xam ne moom il ne fait pas le poids parce que amul xam-xam. Duulim duul barki dem da nga ko dégg. Fay na. Wuy ma kiriku laa fa gis, kiriku muy toog na waa Assemblée nationale ba mu ci pare ci pare, gisatuma kiriku. Non, ak gën moom instant ci ay saagandee la nekk moom, ay non Ousmane Sonko dama koy bulet dëmm la.
Am na laay buy dem mu nga fay dégg mu naan yéen sama doom yi.
Yéen a yey, ndax nguur gi daf fi toog un an rëq ñu seen digg. Nit yu tuuti, nit yu manqué, nit yoo xamante ne tekkiwu dara, sàcc réew mi. Man kat balaa may dee ngeen naan lii ngeen génne dem lebi ji ko. Yéen bu gaa yi di leb dañuy fay seeni bor di ñàkk jom. Seeni bor la gaa yi di fay, seeni bor la gaa yi di fay. Osez le dire. Yenn yi nit day am ngoru ni ànduma ci lii, waaye kii kat li muy def man la ko defal. Malheureusement jàngu leen, xamu leen tous, vous êtes tellement nuls. L'unique chose que vous savez faire, c'est toog wax wax ju bon. Ñii dañoo tële. Waaw, dañoo tële nag, régime bi dañoo tële laa moom, je confirme. Waaye tële nan ba fay seen boru 3 at. Ñoom bu ñu tëlee, yéen lan ngeen def? Yéen bu Pastef tëlee, APR lan la def? C'est la vraie question que je vous pose. Pastef tële na, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw dem seeti ji baykat yi ne leen kaay leen fay leen 2020, 21, 22, 23. Ngeen dafa tële, yéen lan ngeen def? Te li mu tële ci at toogagul at, 3 mois la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fay ba baykat yi. C'est vérifiable, 3 mois. Yéen lan ngeen def? Yéen bu nguur gi tële, yéen lan ngeen def? Bu dee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa tële, Macky Sall bi fi nekkoon ak yéen ñi àndoon ak moom, yéen lan ngeen def? Nit yu bon yi. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tële na, tële na ba fayal leen seen bor 3 at ci baykat yi kase. Génneel na ci yeneen kii ngay jël baykat yi kase la président tële ba fayal leen boru 3 at, di fay salaire, di leen fayal bor. Ba tey yemutu fa de, ma dellu si waat doole. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tële ba fay xaalis bi ngeen sàccoon étudiants yi, bourse d'études yi, plus de 200 et quelques milliards. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fay ko ci li ngeen tële ci 5 wala 5 at nangama la président fay ci 3 weer. Li Naas Khalifa di wax nii, c'est vérifiable. 3 weer la ko président fay. Yéen la ngeen def? Di fay salaire teg ci. Waaw, ngeen dafa tële. Président tële ba fay leen bor yi nga xamante ne moom ngeen yoraloon waa santé bi.
Ci ñenn ñi yoroon prise en charge yi, muy waa suma yi. Ngeen di président dafa tële te bopp ci 3 weer la. Waxaguma at nag, dama leen di wax ci 3 mois gouvernant wu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gor bi garmi bi ki toog nag ci place bi, mate ko, mën ko néew loolu wax te di leen vuruj varajee. Xam ne nag ñu ngi ko séqal ay kasongo lan, kasongo yu màggat yi. Ba tey ngeen ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Ousmane Sonko dañoo tële. Ñu tële ba ñëw góorgóorlu indi leen livre bu wow koŋ ci li ngeen xamante ni 2 at ngeen ko doon def, duggal ci ay milliards ci kàcc neen. Ñu indi ko ci ñaata? 6 weer, teg ko ci kaw taabal bi. Sama gars yi dama tey nee nan dañoo tële, waaye comme que nee ngeen da ngeen tële, ñu ñëw rek. Wallahi gis nañ demande yi. Les gars, continuez à tapoter le live, à le partager, à le sécuriser. Bu ñu paree nag ñu ñëw, ndax ci la ñuy ñëw nag du métti. Chine rek la ñuy taxaw, ndax Kasongo jambal jaañe taxaw fii. La ngeen doon wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Poutine amul téléphone, Poutine du woote. Yéen foo leen kàccee rek Yàlla weer leen. Ngeen ne doo leen song. Xamu leen ni combat bi di yéen ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala président Ousmane Sonko, yéen ak Allah subhanahu wa taala, te dina ko defanteeg yéen ba mu saf sàpp. Yéen seen karma yegg seegul. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li Yàlla di wax ni maa kaana laahu kaana laahu lahu. Ku fi nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la fi. Waaye di nga xamal tamit Yàlla am na légitimité ak fulla ak fayda gu toll na ku ko dénkul sa ndaw, téyelalu la sa mag. Yéen ak Yàlla la. Gars yi ba tey dañoo génn, nee nan Pape Ndoura nee na vraiment na gars yi ñëw ci 10 milliards yi nga xamante ni selon eux les soi-disant Kasongo nee na dañ gis ni waaw ci loi rectificative 2025 bi xaalis boobu dafa réer. Les gars, maximum de tapotage. Maa ngi leen di remercier de, yéen a ngi jàpp ci combat bi. Gars yaa ngi signalé, mais yéen a ngi tapoter live, yéen a ngi koy tapoter wel. Ma leen ciy remercier bu baax a baax a baax, ndax tey moom doo leen nelaw. Jëmm ji moom bu génnee jarul kenn du sonn, aw ma jotu kenn, mais lépp lu waay teg Sonko, Naas Xalifa dina leen ko vurj faraje benn par benn. Duma leen saaga ndey, duma wax wax ju bon, mais la may wax ñëpp dinañ xam ni lu leer naññ la et c'est vérifiable. Amuñu jot, ñun ñooy nguur goo xamante ni transparence la ñuy doxee. Amuñu jot sosol kenn, ndax yéen li ngeen fi def dafa jarul sos, ndax bon yées plus de cent et quelques personnes yoo xamante ne dañ koo rey ci seen nguur. Ngeen fenn baykat yi, ngeen nekk ci réew mi. Macky Sall li mu doon kan moo ko def? Continuer de tapoter, les gars. Li ma leen wax rek, ñi woon ci suuf di signaler, tapoter leen ma live mujj. Tey moom seen nopp yi dina boy. Du da ngeen fees place bi rek ba da ngeen ne ngeen da ngeen xas président Diomaye ak président Ousmane Sonko. Téye leen ma tapotage bi rek, fi ngeen ko téye noonu foofu la. Loo leen signalé rek ay flows Naas Xalifa dina ko teggi teg fële. Yéen war ngeen xam ni doo leen doy, ndax bon ak yées weesuwul. Yéen boo leen nekkoon gor da ngeen naan bu leen sax wax président Ousmane Sonko, ndax moo leen njëkk a sib. Ndax nag gis nga ki la yéene kaso ak dee, kooku deseelatu la dara. Waaye boo leen amoon jom, génn ci ñàkk jom, wàcce deru Sénégal, yàqate suñu der, sàcc ci àdduna bi. Yéen blanc yi tax ngeen di ŋayi ŋayi, nawloowuñu leen. La ngeen doon wax Banque mondiale barki Dembo Ndiaye, ñaata la génne? 115 millions de dollars. Ni moom la jàppee lan gouvernement Sénégal. Ndax lan? Transparence gi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd nag ak président Ousmane Sonko, ni ñun ci lu mu metti metti, langage de vérité lañ séq ak yéen, moom la ñuy dox ak yéen, moom lañ teg ci kaw table bi. Ñooy gor, ñooy garmi, ñoo ko mate. Ñi nga xamante ni duñu never complexé, jàng nañ ba atteindre seen ay niveau fañ tollook diplôme ak yépp, réew mi génn ñu ko. Ngeen naan gars yi duñu génn, ñu réunir Afrique. Ngeen ni gars yi duñu génn. Président Ousmane Sonko premier sortie mu ni fii ci Chine. Ngeen tuuti soxor bon weesu ngeen toog naan ay gouverneur ak province. Ana Kasongo jëmbal jaay bëñam yooyu di mel na saret, noppam yu gudd muy mel na King Kong.
Kasongo moom, yow man gëm naa ne say jabar bu ñu deewee, xaw ma benn nga am, xaw ma ñaar, direct àjjana nañ jëm. Yow ni nga ñaawee si ñuulaay bu dër te dara tegu la ko lu dul mën a fen, ngeen baal ma ci kàddu gi, mën a sos, mën a wax ju bon, góor gu bon, jigéen gu la mën a supporter rek, Yàlla seede na ni am nga place ci àjjana. Ngeen da ngay tuutil kan? Président Ousmane Sonko. Ngeen da ngeen tuutil kan? Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yéen soxnaam rek mi ngi leen di tontu. Loolu nag gis nga wax ju bon la leen Sénégalais yi laajatu. Da ngeen mate li ngeen doon. Simple na. Vous avez des comptes à rendre. Te gis nga saaga li ma leen di wax souvent rek ni yàkkamtee xeex la, ndax dossier Fulbert Sambou ak Didier Badji day gaaw, day yéex, dina ñëw. Man da xamuma leen, mais man nangul naa ni wallahi warabul kaabati, sama conviction personnelle la, ñooñu accomplir nañ ci bi ñuy dund loo xamante ni Yàlla nangu na ko. Te buñ ci ñëwee, yéen xam ngeen, yéen ñiy seetaan di ngeen ci gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Mu mel na ñàngoor yu màggat yooyu. Pape Malick moom ñu wax mu génn noonu neen dafa rosa ba mu baax. TikTok bi nag moom xale yi rek ñoo fi nekk di jaay lèvre rose, ay góor te jaratul. Sénégal moo toll foo xamante ni le peuple a choisi de braves hommes, des hommes honnêtes. Ñoom wëratuñu taar, jigéen ñi fi nekk xooltuñu taar, faaleetuñu taar, ay góor la ñuy xool, ay góor la ñuy xool, ñu ñeme coono la ñuy xool, ñu ñeme dëgg la ñuy xool, mais ñoo xamante ni pare nañ aussi pour bañal seen réew, ñooñu la ñuy xool. Bu dara dul dara, yéen dédommagé intérêt yi ngeen def bi ngeen soxlaa réew mi, ñan ngeen dem? D'accord, tey on va pas parler de Dakar wala ñeneen ñooñ. Tey mu neex mu naqati, am na ndox, am na courant, ñi ngi dund. Village yi ngeen di dem fekk doomu baadoolo yu mel na man, ñi nga xamante ne suñu rangooñ mooy yàgg siim seeni cere. Yéen ngeen foogoon ni rek yéen seen xol du metti. Macky Sall ban privilège la am mis à part Yàlla? Te dañ koy nangul Yàlla, ñun soxoruñu, iñaan. Yàlla doon ci kawam jëwam ni dina nekk président de la République, mais par la voix de qui? Des plus diminués. Ba mu soxlaa ci àll bi la dugg, dig leen lu nekk, gars yi yëkkati pare jox ko, jël police jox la, gendarmerie jox la, nga yore avion présidentiel, des jets privés, moom ngay yéeg booy déplacé wu. Say jabar, sa soxna, autant pour man, ñi dàq létt, yow ñi dàq coiffé ñoo lay coiffé, parfum yi gën a neex, bépp bunt boo bëgg a fëgg danga koy fëgg mu tijj. Ñan ñoo tax bunt boobu yomb la ak caabi boobu? Ñun doomu baadoola yi. Nga toog téye doomu baadoola yooyu, gën leen a xiifal, di leen toroxal night and day, ni yow nawlawuloo ñi la def la nga doon. Yàlla def la nag bi gën a yées, wàcc la ki nga xamante ne moo la teewoon nelaw, nga ne ka lay téye. Gars yi naan téye na Sonko, Maam Mbaye ak la xam yu diis yooyu, muy mel na kañagul nañ ci ginnaaw kër di fëjj fëjji. Mais man soxlootuma kii, man 200 millions dama koy maye. Ana Mame Mbaye? Yéen gàcce du leen rey. Ana seeni leader? Ku dàqa daw yéen, Usain Bolt sax yéen a ko gën a gaaw. Ku dàqa daw ci yéen génn dul kii kii la. Yéen ndaw yi leen di topp ñoo immature. Ñun de Sonko téye ngeen ko 3 at 4, génnul réew mi, bougé wul yotaa. Bañ nañ ko ba bi ngeen ko gazé, nit ñi naan mi ngi dund ak mi ngi dee. Ca la Barthélémy Dias duggoon en jeu naan mais celui-là que j'ai vu, il faut que mu génn. Saa waa ji génn, 93 000 vues avec son capuche sur un lit d'hôpital en disant que ni génn ma pousse ma yotaa. Gor bi gàmme bi moom mate na ko pour wax leen ne leen ñun boo leen doon gor. Waaye nag li ma neex ci mbir yi mooy gis nga rapport scientifique ba mu génnee daanu ci kaw taabal bi, rapport Covid génn. Yéen supposons woon Pastef toog, président Diomaye xëy suba ñoo def kiiwam ni man sonn naa, nguur gaa ngi nii teg naa ko. Président Ousmane Sonko di non, moi j'ai vraiment, je suis fatigué, teg naa ko fi. Yéen kan la ñuy choisir? Yéen fan ngeen di foloo? Wiiw wiiw, da ngeen koy déggati rek, mais pare ngeen ci loolu, soxlawul gisaane. Xam ngeen lu tax? Da ngeen tooñ ay góor, tuur seen ay rangoñ lu wet 3 at, Ñuy toog di julli di ñaan, te gis nga am na ñaan yoo xamante ni bu ko malaaka yi jëlee ba yóbbu, dootuñu la ko dellooti. Te yéen seen karma yegg seegul. Gis ngeen ak magistrat yu bees yi ngi gars yi toog di renforcer. Ngeen foog dañ toog di renforcer pour lan? Ci ay bis yu neex lañ jëm. Ngeen kan ngeen di ŋàññ? Doom ji ndeyam gërëm, xale bi nga xamante ne tëwul ay waajuram benn yoon, celui qui a servi dans les impôts et domaines, jànge ci réew mi, màgge ci réew mi, nekk li mu nekk. Man du jàng geek ni mu fi nekk moo ma neex de, waaye jikko ja mu yor. Ndax bu ko ba ngeen ko téye ci seen ay loxo, boo leen xamoon ci moom lu bon, doo leen dem jëli ji xale bu tuuti mag yi ko tekk ci kaw tali bi, muy télé bi, muy jaay wow bët naan ban ba defee ban ma sàng. Mais fan ngeen mujjee? Corruption de la jeunesse, car vous êtes incapables et nuls.
الله أكبر، الله أكبر.
Azizul Karim. Ngeen toog mu ne leen 50 francs mun leen ko génne ci man, génnew leen tus ci moom. Ñu wax leen ngeen du jot réew mi. Yàlla jël nguur gi jox ko ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di doxal, di doxal lu neex nag, lu wow koŋ, ànd ak ay soxnaam yi nga xamante ni mate nañ ko, mën nañ ko, am yar, am teggin. Yéen amu leen ngor. Sénégalais yi nawloowuñu leen. Yéen boo leen nekkoon ci jungle bi, kasongo moom ma leen tudde sax du leen nawloo. Yéen fan, yéen fan, yéen nan toog élection am, kan mooy génn ci yéen di demander nit ñi seen kii, seen baat? Kan ci yéen? Kan la ngeen di campagne? Ñoo taxawoon fen leen, ñooy fenkat yu mag yi, ñooy sàcckatu xaalis yi fi nekkoon. Ñun ñoo toogoon tas seeni kër ci feni kase. Ñun ñoo doon toog fii ci biir kii, ci biir Sénégal, jël xale yi di fay. Ñoo jàngal seeni doom fen, ñoo jàngal seen ay doom manipulation, ñoo jàngal seen ay doom wow bët. Ñun ñoo toogoon fii jël ay nervi fay leen ni leen nan rey xale yi. Ñun ñoo toog fii rey plus de 100 et quelques personnes. Boo leen fàttee rek ñu fàttali leen ko fii, never métti fi. Boo leen xëy suba ne da ngeen essayer ternir l'image du PM, ñu gont du leen xas de, dañuy dem jëli ji archive yi di leen ko rappeler benn par benn, wan leen ne leen tekkiwu leen dërëm. Du démb, du bërki démb. Nit dund na ba génn àdduna yorul fistin, dund dund gu riche, ndax honneur ak intégrité personnelle, ça n'a pas de prix. Am na ñoo xamante ne am ñu sens interdit, fu leen neex jaar. Teg leen seen garde corps yi, wàcc leen. Da ngeen bëgg a xam ba xam si vous êtes légitime ou pas. C'est simple, testé leen ko. Barke yombal xiyaam di nga gis ci yéen ñu rokko si kurpañ. Gis nga waa kuréel gi yéen, gis nga xool ku beddeeku ci yéen, garde corps topp ko wala dara, wallahi dootoo ko defati. Xale yi dina la sampi kurpeñ yoo xamante ne bu ñu bëree, waxuma la perfusion, mais dina la tëj semaine maam Yàlla, dina sampal ndox. Ñàkk jëm ak manqué nag weesuwul loolu. Beneen nag bi nga xamante ni aussi, balaa may ñëw ci président Ousmane Sonko bi seli bi gët bi ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dinaa leen liiral léegi li nga xamante ni yëpp defal na leen ko. Alassane Sall, amal sama tonton Thierno Alassane Sall. Tonton Thierno Alassane Sall nee na ah da nga am looy wax. Sama nijaay Thierno Alassane Sall, on est poli. Benjamin baa ngi lay wër rek, ngay wër di wax rek. Xale baa ngi lay wër de, parentalu parti bi mi ngi lay wër, ngay wax rek de. Nee na dafa bëgg ngeen toog. Yaa xam tonton Thierno Alassane moom nopp yi li ko neex lay dégg ak la ko naq di ko dégg. Jean Michel nee na dafa bëgg ngeen toog. 60 milliards ci 1100 et quelques villages nga électrifié ñaata? 145 milliards ni menteg ni meles ni mëy. Xale bi ne la kaay toog ñu waxtaan, ngeen doo waxtaan, sa bopp bi moom du am karaw. Suñu tonton Thierno Alassane Sall, on vous a confié des responsabilités. Vous savez, Pastef aujourd'hui da leen teg au pouvoir, résultat lañ séq ak ñoom, moom la Sénégalais yi di xaar ci ñoom. Te président Ousmane Sonko bi sell bi gën bi, gor bi, garmi bi, bu ñu fàtte mukk après élection yi lan la wax.
Nee na que l'on ne nous félicite pas, bu ñu kenn tàccu. Balaa ñu ñuy féliciter wala ñuy tàcc, nan xaar ba sunu mandat mat, ba ngeen gis li ñu waxoon ak yéen, ba xam matale na ko wala mënuñu ko. Boobaa nag fa la waaw góor di amee wala du waaw góor. Kooku góor la, gaar mi la. Yéen nag da leen confier ay tâches. Ku dàq pëtax lu gën a du kii kii la. Sàcc leen ay millions de ay milliards la ñuy laaj kenn ku nekk ci yéen. Boo leen demee ba mënoon toog naan 10 milliards fa la war a dugg, dugg na fii, génn faa, te ngeen xam ni biir Assemblée nationale boobu lu fa nekk leeral na leen ko ba mu leer naññ. Ngeen da ngeen di génn wax ndax da ngeen a ñàkk jom, ngeen da ngeen di cuubu. Loo leen di cuubu? Rapport yi commencé ngeen tegu ci kaw table yi. Vous voulez victimiser wu. Ne vous inquiétez surtout pas. Sëriñ diine gee njëkk a pare ci yéen. Yéen ñu doon toog ak ñoom, Sonko di nit ku baax, salafiste la, terroriste la. Yàlla mën ngeen sàcc seen xaalis, fen ngeen ba sàcc sëriñ si. Xanaa léegi di ngeen noppalu ko. Boo leen di politique, fan ngeen di dem? Fan foo leen jëm? Réfléchir leen ci bu baax. Bu prochaine fois boo leen toog naa da ngeen di demander kàddu gi, da ngeen ko réfléchir. Waaye comme que da ngeen toog di laajte 10 milliards, ñu ñëw wax leen ne leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye remboursé na leen 113 milliards seen ay bor. Yéen 113 milliards, ah, da ngeen di laaj 10 milliards. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gor bi garmi bi, remboursé leen 113 milliards, boole ceeg noppi. Koo koy gor waay, duñ ca yem de. Président génne 500 milliards pour solde compte yi. Xanaa moo mën noirceur deben borom njaag bi kor mari kon fay ak sa fay. Xanaa moo mën ngeen da ngeen di wax. Boo leen jëlee 500 milliards ak 113 milliards, ñaata la? 613 milliards la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye génne, fayee leen ko seen ay bor. Te det yëpp de jotagul de. Président génne 19,53 mille, 19 milliards 53 mille francs, fayal leen ko ñan? Professeurs yi ngeen xamante ni da ngeen sàcc seen xaalis, lànk ni wit ni doole leen fay. Yéen, ñun bu ñu génnoo takk suñuy jaaj di wax, yéen war ngeen wax. Ñun bu ñu fëggul dënn, ñun njabootu président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, duut leen ni baaraam, yéen war ngeen wax. Dana xam nag ñun kan ni sàcc bu dul rëcc jarta yàq nelaw. Da ngeen foog ni vous allez continuer à être là di wax, wane seen arrogance, di wane à quel point ngeen ñàkk jom, à quel point ngeen réew, à quel point ngeen am fit. Une, deux, trois, ngeen jël baaraam duut ko son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Une, deux, trois, ngeen da ngeen attaque PM. Vous pensez que ni chanson boobu day continuer? Jàpp leen ci bu dëgër te bu leen ko dindi. Loolu leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fayal, wàññi dund gi, boole prisonniers yi, détenus politiques yi, dal leen boole ci réew mi. Pénipros fan nañ ko def? Mbaaw nekk usine bi nga xamante ni mooy créer lan détergent ak autre. Foofu leen jël ñan ñi nga xamante ni ñooy prisonniers yi ngeen tëjoon, bàyyi leen ci kaso bi, ne leen bokku leen ci nit ñi. Président génne leen foofu, ñu jël leen ñuy dem di liggéey journalier, ñu leen di fay. Bu fin du mois jotee, ñu xaaj seen salaire. Bu dee da nga yor soxna, ñu jël jox xaaj bi soxna bi, li ci des ñu jël ko dencal la ko. Bu dee amoo soxna, sa yaay nga fi nekkal, ñu jël sa salaire xaajoo ko ak sa yaay, dencal la ko. Kookoy gor mi garmi bi dugg dugg Waagaan fay xaalis, Waagaan fay xale bi nga xamante ne amul benn temps jig ñu lool nag. Loolu leen mënal atum Yàlla goo xamante ne da ngeen sàcc réew mi, mu fayal leen i bor. Bu leen di génn di laaj xaalis bi ngeen di leb fu muy dugg, seeni bor la ñuy fay. Ndax ñàkk jom weesuwul lool. Sàcc ñu lay sàng sutura, yow di la fayal say bor, ngay dof dof lu ñëw toog naan nan wax nit ñi. Sénégalais yi xam nan. Ce que vous ne savez pas mooy que ni gis nga nguur gi, président Ousmane Sonko a réussi quelque chose boo xamante ni keneen muntu koo dindi. Dafa yee jeunesse bi. Dina sama classe gi nga xamante ni seetaan série laa fi nekkoon. Xam nga la mooy sama liggéey. Bu ma liggéeyee wàcc, maa ngi sur Google, maa ngi ci page gouvernement bi, je prends des notes tout le temps. Grâce à qui? Président Ousmane Sonko. Ndax dafay bëgg lépp loo xamante ni njabootam dañ koy wax mu nekk loo xamante ni c'est du limpide, quelque chose de vérifiable. Li ñuy teg ci kaw table bi, chiffres yi ma wax fi yëpp mu leen koo dindi. Ngeen leen ngeen taal seen mi ngeen ne amut, fayal leen bor, dëkk bi di dox.
Fayal leen bor, di fay salaire, continuer di fay seen ay bor, di créer industrie, continuer di fay seen ay bor. Ah, bu leen ñu wax loo waay, naw la foor na. Bu loolu weesoo na, gars yi dañuy ñëw. Il fallait que billaay dama doon barkeelu rek as tuut, comme que gars yi dañ fëgg seen dënn. Waaw, ñu tam ñu am génn rek daal di am nu ñu defee. Am na ci loo xamante ne am ñu benn temps duñ ci attardé wu. Li ñuy war a waxtaane nag du lenn lu dul rek li nga xamante ne gars yi bëgg ñu koo dégg. Sunu waa ji, jàmbaar ji, le seul, l'unique, le représentant de l'Afrique, le digne fils sénégalais, le digne fils casacé. Ñun de am na lu ñu neex te siggi na, jigiduñu benn yoon, waruñu benn yoon. Yow sa compétence dafa romb Sénégal. Yoo xamante ni yaa dem borom discours yi nga xamante ni fu mu waxee ñëpp ni macha Allah. Afrique dafa nekk continent boo xamante ni da ngeen war a ñëw investir fa. Ki nga xamante ni yaa dindi yalwaan ci réew mi, dindi fi pàccoo, ki nga xamante ni yaa delloo gëdd Sénégalais yi seen gëdd. Ndax keroog kat foog naa ni ba Poutine toogee ba nu mu tudd sax, waaye borom lex yu diis yi, ki nga xamante ni moom genre demi jël a jàppe boppam, Trump toogee ni 300 milliards yi mu doon jël doon ko jox Sénégal di ko téye tam doon jëm rek ci courant bi, gars yi génn di jubilé. Amaa bëgg nit ko am jom. Président Ousmane Sonko génn fëgg dënam daal ni est-ce que ñun Sénégal dañu war a toog tout le temps rek dëkk ci di tàllal loxo ba buñ ñu fajal suñu soxla du dem dugg ci roq? Loolooy nit ko am jom. Buñ la tëkkoo wala ñu ni mënoo, da ngay chargé jom. Wallahi warabul kaabati, yokk sa bopp ngor, Yàlla fekk si la mu def ko nag réussir ko. Moom la PM président Ousmane Sonko bi seli bi gën. Gars yi di wax France, ñu wax ñu naan waaw français yi sax, c'est-à-dire France lan la yokkal Sénégal? Lan la français yi yokkal Sénégal bu weesoo jël suñu ay maam jàngal leen, ñii ñu def leen ay poète, ñii ñu jël leen def leen ay lan écrivain, bind ak poète? Bu weesoo loolu lan fi nekkee? Sàcc suñu alal gu dul jeex, suñu or ñu jël, suñu ñu jël. Fa ñu tëkkoo réew mi nag mbir yi gën a neex. Yàlla def lan or lan doon wax kon les gars, tapoter leen ma en max. On est en train de signaler le compte parce que ça bëgg de partout. Les Koulouna sont là, bégguñu moom, naqar moo leen nar a faat. Naqar moo leen nar a faat. Waaw, Abdou Mbaye Sonko, c'est pas les marabouts nag, c'est Dieu. Président Ousmane Sonko moo fi nekk, moo nekk ci réew mi, ci ku bëgg ak ci ku bañ. Gis nga ñoom soi-disant ñii toog naan ay dañuy contre la, ñoo la gën a xam ni Sonko gën fuuf, ñoo la gën a xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo gën fuuf. Ñoom ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci fi sabilillah, ànd ak seen ay ministre, ku nekk di daw gauche ak droite, te coono gi fi fekk kenn tegu ko fi ku dul ñoom. Ñoom ñi sàcc ba yóbbu dette bi 99,67 % du PIB, lu mësul am, sàcc ba plafonné, sàcc am ñàkk jom, ñoo toog da ngay dul baaraam ñi nga xamante ni ñoo la génne ci tuuxu duuna gi. Sénégal googu nag, Sénégal go woon moo fi jeex. Avec ça boo toogee ñu ni xale yi yaruñu, ay magu naafiq. Ngeen baal ma ci kàddu gi ci ñin ka sañ a wax, ndax mag ñi baax nag ñi ngi baax, ndax président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, képp ku baax bu nekk nangul na leen, képp kuy nit ku jub nangul na leen, képp kuy nit ku dëggu nangul nga président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye foo fekkee fu baax fekk lu bon, parce que le bien la mal la Yàlla sàkk. Te bu ñu fàttee mukk benn mbir, ñoom gis nga ñoom maam borom Touba radiyallahu taala anhu ak ñoom maam Maodo Malick Sy, ña daan jaar ci suuf dem di négocier tubaab yi pour tayle leen seen sët rek a fi nekk. La ca butéel ba moom la kubéer ga di xeeñ. Amu leen baax, xamu leen ko te mun leen koo maye. Amu leen jub, xamu leen ko te mun leen koo maye. Ñàkk jom ngeen am, doq gàcc ngeen am, di ziri gàcc gi rek di naan. Moo tax képp koo gis ci mi yéen rek Mi ngi pompe ak seen xeeti tubéy yuy direeku. Ku gën a ñuul, gën a tilim, ngeen du kii kii la. Ngeen ak ñan ngeen di xas? Les enfants bénis, les chouchous des patriotes, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamante ni fulla ak fayda bu duggee biir Afrique, ñëpp jox ko cër, siggi. Mu tax yéen ñi nga xamante ni yéen a jëloon réew mi, sàcc, wàcce sunu dayoo, ñooñu jël leen, respecté leen, jox leen cër ba jeexal ko. Gàcce du leen rey. Balaa ngeen di génn di réclamer xaalis, dañ leen laaj 1000 milliards yi ngeen sàcc ci Covid bi. Yéen Sénégal day neex, sàcc 1000 milliards Covid ci kàcc neen, sàcc sëriñ si, raasaatu joueur yi, raasaatu waykat yi, raasaatu ñëpp, jël ko séddoo ko ci seen biir. Nit yu bon yu yées yéen, nit ñi fëggatuñu seen tënn wax, ngeen yéen yor seen làmmiñ di wax. Ñàkk jom weesuwul loolu, ñàkk personnalité. Yéen Kasongo sax moo leen tane. Man j'en suis sûr que ne bu leen yóbbu woon ci jungle bi, Kasongo du leen nawloo. Dem na ngeen xool ji Kasongo. Kulunaa bi moom Firawna Sall jël na ko, téye ko ci loxoom, ndax ba japonais bi ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, ana kulunaa bi ca la génnee. Nee na dafa bëgg a def buzz. Sama mbokk influenceur bi, borom WhatsApp gi, Yàlla mën Sonko mi la jëlee titre président de la République, réduire la à ta plus simple expression. Ce que tu disais, je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Ñu jël le titre de président ba groupe WhatsApp def la influenceur ci réseau yi. Doyatul nga ne lan da ngay def buzz. Buzz manqué na la. Yàlla nag dafa am fulla, am fayda. Ndaw gu ko dénkul sa ndaw, faalewul sa mag. Te dañuy wax ne Alxuraan xajul ci bopp nopp sa njaboot. Foofu rek la ñuy jeexale pour wax leen ne leen mine de rien, gars yi la leen président Diomaye fayal, am leen ngor di ko wax. Tey bàyyi naan la ngeen jël, yéen a dàq sàcc yéen dans l'histoire du politique du Sénégal ba keroog ilaa yomi diina abadan. L'histoire retiendra que ni parti bii di APR ñooy parti bi dàq sàcc, dàq fen, jël sénégalais yi jaxase leen, rey nit ñi. Ndax yéen a jëloon nervi yi fay leen, ñu jël xale yi di rey. Da ngeen dof dafa di wut fàtte, fàtte xaju fi. Loo leen bax pour fàtte ko, ñu ñeer ko fàttali leen. Ngeen nekk ci dëkk bi, ñun nag déranger wu ñu yotaa. Dëkk bi doxul, doxati ci yéen. Dëkk bi neexul, neexul du neexati ci yéen. Waaye gor yi am jom yëpp, xam yeew fajar liggéey, ñi nga xamante ne mënuñu ñaan, ñi nga xamante ni ci lépp lu met ànd nañ seen ngor ak seen jom dem, ñooñu de dëkk bi neex na ci ñoom. Ndax ba yéen ba ngeen fi nekkee neexul woon ci ñoom. Yéen ba ngeen dëkk bi ne ba ngeen fi nekkee ci ñan la neex? Yokk bor yi, sàcc, séddale ci yéen dala neexoon ak seeni xale jigéen ñi nga xamante ne bu teyee ngeen ni yéen a ngi Dubaay, bu subaa ngeen ni yéen a ngi Chine. Pastef nag day def effet de dafa xeere. Président Ousmane Sonko amul benn temps, nga xam na ni sobe day umaate. Sobe nga bëgg a gudd fan da koy teg, ku bëgg a def leen réussir ko da koy teg. Sobe da lay um. Loolu la leen umoon, moo tax ngeen yoroon police, gendarmerie, GIGN, tey lépp seen loxo ni da ngeen barricade, ñu vuruj varaje leen, faxas leen mbéj ci rang, ngeen abale pale ba. Noirceur demee na nga fay daa ko. Peut-être pali moom boo fa demee, le roi moo fa nekk, le roi de l'Afrique mu sell mi nga xamante ne amul benn temps boo am njaag bi. Waaw kay, l'homme dont l'élégance et la classe font leur quotidien. Kenn ki mi ngi palais, keneen ki mi ngi petit palais. Bu loolu paree nag, ñu pare ci yéen. Il est 21 heures maximum, 0 heure on arrête. Gars yi, dama bëgg tey ñëw ñu waxtaane ci sunu waa ji. Encore une fois, dem gi mu dem ci Chine, il faut que ñu faram-fàcce ko mu gën a leer ci boppu Sénégalais yi, parce que diabolisation bi dafa bëri. Lan la ñu war a mën a apporter sur tous les plans? Parce que gis nañ ci wàllu technologie li nga xamante ni moom mooy waa Huawei ànd nañ ak New Deal Technologie pour def ko benn bloc boo xamante ni dinañ ci ñëw. Gis nañ aussi li nga xamante ni mooy dans le domaine de l'habitat ak waa SICAP. Gars yi signé na benn convention boo xamante ni gars yi dinañ jël plus de 200 personnes, former leen, excusez-moi, former leen, voilà, ak benn unité de fabrication de béton. Gis nañ aussi ci wàllu transport, wax nañ bus yoo nga xamante ne ay bus à gaz la, nga xamante ne dañuy ànd ak seen stationnement fii. Ñu ne juste à côté mécanisme bi Xëy na la ñuy chéré ji feneen. Ñi ngi leen di nuyu, yéen ñi soog a yekk raw yaru rek laa def.